Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV. Ñu waat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne da ngeen ko taamu lool. Suba bu nekk bu waxtu bi jotee, ñu ñëw ànd ak yéen ci jotaay jële ñuy waxtaanee réew mi, waaye it def taxaw seetlu ci tolluwaay bi. Su ko defee ñu wish ñëpp happy new month. Is the first day of August 2024. Moon bu baax bi bii moom suñ bos la. Démb am commencé naa wax moon ñan di ci sànni xeer, waaye baax na. Anyway, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ba ci safo bi ak ci kóolute bi, di profito di ñaanal ñëpp jàmm, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat, nekk ci kër yi wala ci hôpital yi, di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax mu teggi nattu yi, waaye naka noonu di bàyyi xel ñi nga xamante ne am nañ ay nattu, nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fële ci Mile 2 Central Prison. Ñu bàyyi xel di ñu wettali ko suba bu nekk. Ñoom tam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activities. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def ci barki Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal leen bu baax a baax ci safo bi, waaye ci kóolute bi. Nuyu Gambien si ñëpp, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, di ñu bàyyi xel, di ñu wettalikoo suba bu nekk. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen beral nuyoo bu baax a baax, di leen ñaanal tamit fu ñu nekk Yàlla defal leen fa jàmm. Su ko defee léegi incha Allah dinañ ñëw ci ponk yi ñu fas yéenee waxtaanee tey ci jotaay bi. Am nañ tamit fii gan bu am solo. Démb rek ñu ngi ko doon junj ci njeextali jotaay bi ne tey dinañ waxtaanee lu am solo, ponk bu am solo wala secteur bu am solo ci réew mi. Incha Allah dinañ ci ñëw léegi, but quickly rek ma jox Mon Ñang kaddu gi mu nuyoo, waaye ma profito rek képp kuy màggal sa birthday tey ci 1st of August, ñu wish la happy birthday and many happy returns, and all the August ñu koy celebrate rek, ñu wish leen happy birthday in advance, ndax bii moom waaw suñu bos la. Monsieur le directeur, ça va?
Alhamdulilah.
Noo yeewoo?
Sant borom mbaar mi rek.
Naka Coastal Road?
Ah, ñu ngi fa. Ñu ngi fa rek.
Macha Allah.
Na woon fa woon rek. Dara changé.
Dem ba jaar naa seen yoon bi de, ma doon dem yëpp di xool li ngay jàmbat, ma ne ah.
Dara changé, waaye sant Yàlla rek. Dafa mel ni nag am na ñuy jéem a fatt ay, am na kàmb yu nga xam ne daal. Fa mel ni sotti nañ si dara de, parce que dama fa gis daal. Waaye li fi nu daal, waaye am na kàmb yu ma gis daal. Fa mel ni daal am na luñ fa sotti. Mu ngi xaw a wàññeeku tuuti, waaw.
Baadu.
Waaye yéeme na nag.
Yéeme na de.
Waaye dara, gars yi ñu ne bu yoon jeexul rek waaxu sil moom du mu sa passé. Waaw, noonu lay jaaree rek nuyu la, nuyu gan bi, nuyu ñuy seetaan Eye Africa TV, ñu ngi si réew mi ak ci bitim réew bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñaanal leen jàmm, di ko sàkku si yéen, di am mbégte gu ànd ak sant Yàlla. Tey ñëw nañ fi, démb leen fi jógee, tey tam ñëwaat nañ fi, mu ànd wér ak tal. So loolu dañ si sant rabbi samawati wal ardi, moom mu ñu ko may. Julli si sangam bi Muhammad alayhi salaam la, ziyaare kilifa diine yu aada yëpp, xaasal si borom Madinatu Anwar, Baye Sayed, ñaanal ko Yàlla mu yokk leeram, ziyaar xalifa ba Mouhamadou Bassir, ñaanal ko Yàlla yàggal ko si kanam, suñ kanam ba si barke yonent bi. Ziyaar la bu baax. Tey 1st of August, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dañ si juddu. Waaye am na ñu am 7, di leen ñaanal. Waaw, ñu sant Yàlla fekkee neen ko ren. Waaye am na ñu koy màggal on the 7. Waaye daaw dañ ko raba raba màggal ko. Te bi si juddu bu dellusee, dañ ko war a màggal normal. Indi cake bi ba pare, cake sax du si dara, dafa loolu lelifin, waaye na nit ñi naan. Waaye ne fii rek si télé bi di ko wax ba pare, yow yaa ngi am ay donate, ñu ngi naan la ñu ngi leen si donate. Yow li ñu la donate génnewuloo ko, nit ñi naan, nit ñi bëggee. Soo loolu Omar, suñ gan bi sax dinaa ko weer.
Waaw, yow kay weer nga ko. Yow kay weer nga ko ba pare.
So loolu it's not fair.
Yow.
Ah, man daaw lu ma gis liñ collège si birthday bi rek.
Man dama ko.
Loolu mun na barbecue benn xar sax, waaye you know.
Man dama comprendre looy wax.
Non, waaye baax na, yàlla leen fekkee on the 7 rek.
Allahumma amiin.
Happy birthday in advance, ki ma wax xam na ko. Happy birthday in advance on the 7 la.
Amiin.
Te fi mu ngi si kër gi fii, dinañu fekk si kër gi incha Allah. Waaye on the first bi tam am nañu ko moom, ñu ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw.
Ziar ñëpp, ah. Ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne rek dellusiwaat nañ seen programme Good Morning Africa. Programme bu nga xam ne fii la gars yi di taataane xibaar yi wér te wóor. Programme bu nga xam ne daal moom fii dañ fii pencoo réew mi. Di bañ na ko fi pàccoo réew mi, doon na la am na ñu koy def. Waaye dinañ continuer di waxtaan, buñ pàccoo réew mi. Dinañ pencoo réew mi te xam ne réew mi lépp ñëpp la. Lu nekku ne mu ngi ci. Su ko defee loolu, ku ko bugg a pàccoo wala ku am xalaat bi rek, am nga xalaat bu wrong, am nga xalaat bu méngoowut ak yoon. Su ko defee di ñaax tam ñun dénk Bérébu liggéeykaay yi, ñu xam ne du pour ñoom moo tax. Askan bi moo tax, askan bi tax ñu dénk la, bàyyil xel askan boobu. Ku si ne secteur bu nga faree, jegeel ñooña nga mun a xam seen problème. But su fekkee dañ la dénk secteur bu nga xam ne ni yow daanaka at ak at ngaa gisee ak ñooña, soo ne yow yaa ngi def li la war, dëgg-dëgg loolu daf may jaaxal trop. So loolu bokkul si def li la war. Su dee dañ leen dénk mbiri napp, war nga xam nappkat yi lii seen problème. War nga xam sa enu ko si keesi jën bi lan mooy problème. Waaye ñu dénk la mbiri napp, tefes ga sax doo fa taxaw.
Problème la.
Problème la. So loolu warul. Waaw, ñu dénk leen leneen nag ak leneen, doo jege ñooña, loolu yéeme na. So su ko defee daal, loolu ñu ngi koo ñaax gars yi te xam ne lépp lu nit ñi di def, askan bi moo tax. Te nag kenn amu fi doole, askan bi rek moo am doole. Parce que askan bi mooy decide, mooy def lu ne. Te lépp lu fi nit am rek, askan bi moo tax nga am. Kon askan boobu, bàyyi leen xel, dafa am solo bu baax. Ñoom nag mun nañ laa indi si barab nga ëpp leen doole. Waaw, waaye fekkee ñu ngi lay seetaan. Waaye bis jant bi sooyee nag nga buggaat mu fenk. Waaw. Di nga delluwaat si ñoom. Te su boobaa nag mu ñëwit mun nañ jàkkaarloo yow, jëflante ak yow.
Te mun naa demee neneen.
Mun naa demee neneen. Balaa nga koo xam rek. Waaw. Ñu faloon la dara wala nga faloo dara ba jógee fi. Si nga xam ne askan bi ñoo am doole waaye du kenn.
Gaa nag ñu ne loo moo tax léegi-léegi ñuy siisu. Ndax fii moom kuñ génne si système bi da ngay xewee. Te duñ la ci boole waat daanaka lu dara ci dara. Moo tax nag ñu ci nekk daanaka pour ñu génn ci du yomb.
Waaw, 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 su ko defee yow boo si nekkee defal li la war rek.
Waaw, bu boobaa moom.
Waaw, ki la si génnee keneen mun naa ñëw dugal la si, fekkee yaa ngay def li la war.
Waaw, bu dee taxawaay bi surtout am na solo ci askan.
Waaw, yes, surtout am na solo si askan bi.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw, jaajëfal la bu baax.
Waaw, di wax rek amin, waaye xam naa ne li nga wax nii yëpp ba pare, waaw, lii moom waxi kuy dawal responsibility la rek. Te xam naa ne ñoom Mr Fall, ñoom Ajaratu Awa, gaa yëpp xam nañ jaañeen yi daal, faale xam na kuy ñangeen buy daw respond en tant que directeur depuis démba. Gaa yi comprendre na, waaye amul benn problème. Loolu du tax li nga war a def da nga ko def de.
Man kay am nga awo moom.
Waaw, bi ko démba moom.
Awo jëkkër ji rek laa yërëm.
Mr Ngom.
Xam naa ne moom Mr Ngom, Mr Ngom naa bu yéexee day fekk kaas yi jeex, dina fekk palaat yi jeex.
Waaw, on the 7 daal li nga war a def. Waaw. Teel la jël sa ay responsibility. Waaw. Waaw, bés bi moom yàlla nañ ko fekkee rek.
Gan gi daaw daal, daaw lu ne moo fi ñëw, waaye màggaluñ.
Waaw, acca, loolu la màggal nañ kay. Ñu dalal suñ gan bi, gis ngeen ko, Omar Ceesay, ñu bari ngeen koo xamee Bala, moom mooy président bu Gambia Transport Union. Mu nekk tey suñ gan ci jotaay bi, comme ni ngeen ko xamee, géej na fi nag tuuti, waaye tey ñu amaat mbégte dalalaat ko. Ñu war a waxtaan ci wàllu transport secteur bi. Xam ngeen ne secteur bu am solo la ci réew mi, surtout nag ñoo ngi ci nawet. Dafay baax léegoo léegi ñuy leen di indi, ñuy wax ak njaboot bi, wax ak réew mi ci yan yitte lañ nekk pour gis ne mun nañoo yokk taxawaay bi, parce que nag jafe-jafe ci wàllu transport tamit ci réew mi bari na. Président, ñu nuyuwaat la, amaat mbégte, kon ni ma ko waxee, dalalaat la ci jotaay bi nga xamante ne sa place la, parce que di nga fi miin, di fi ñëw toujours, donte ne nag géej nañ la gis bu baax, ba sant Yàlla tey amaat nañ la. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak Gambien si, den su ko defee nag ñu tabbi ci waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Amadou, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu suma xarit, suma brother, directeur.
C'est le directeur la de.
Waaw, dama ko dee follow sax, jàmbaar la nag. Man lu mu dee analyser mbir moom lay neex. Waaw. Di ko gërëm, di ko sant.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko.
Amiin yaa rabbi.
Di la gërëm yow tamit, di la wax ne happy birthday in advance. Waaw. Xam naa wax bi yaa ko moom.
Waaw, waaw, gis nga, yow moom wax naa la, ñëpp xam nañ. Wiiri wiiri jaari ndaare. Dem am na li ma fi junj. Xam naa daf ko fanaanoo daal. Mu ne bu ma ñëwee ma teel a profité am si. Waaye du doxee noonu, directeur.
Man wax bi bu ma ko analyser daal, xam naa wax bi daal borom mu si
Waaw, yow kay, lu ma la wax la rek, wiiri wiiri jaari ndaare. Te yow comprendre na, xam naa gars yi tamit comprendre nañ.
Di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Nga fekkee at yu bari.
Amiin, amiin.
Ak jàmm ak tal.
Amiin yaa rabbi.
Ak déggu. Di nuyu sa viewers ak sa followers yi. Di leen gërëm, di leen, because su dul ñoom duñ fi toog.
Absolutely.
Di nuyu Gambian si. Di nuyu our government, ñoo xam ne ñoo ñu govern.
Yeah.
Di nuyu staff and management of EyeAfrica TV.
Thank you.
Di mujjee nuyoo suma boss yi. Ñu ma jël liggéey muy driver.
Waaw.
Ak commercial vehicle owners yi. Di leen gërëm, di leen sant. Su dul ñoom tam man du ma fi toog. Di leen ñaan Yàlla jàlla wala.
Yeah.
Coono bu ñu nekk Yàlla tekki leen ko.
Yeah.
Di nuyu suma first family bi. Xam na ne ñoo maa jox personal assistance.
Absolutely.
So kontaan naa tam pour ñëwaat fii.
Jërëjëf.
Waxtaan ak askan bi.
Thank you.
Mbir bi daal yokkante xalaat la rek. Dégg fii, dégg fii, ñun yëpp boole xel yi, xalaat yi, ndax Gambia ñun ñëpp ñoo ko moom. Together we can make it different.
Indeed.
Yeah.
Absolutely. Mbooloo mooy doole, te loolu moo tax ni nga ko wax rek, together, of course, we can make a difference. Moo tax tey ñu dalalaat la, incha Allah, pour ñu war a waxtaan ci wàllu transport. And thank you for the best wishes as well. And ñaan bi yàlla na ko Yàlla nangu, ñun ñëpp ñu boole ñu ko. Apprécié nañ ko bu baax. Su ko defee dinañ ñëw ci waxtaan bi léegi ak moom, but quickly balaa ñu ci ñëw, danañ tàmbali ak li nga xamante mooy président bi, Président Barrow, fale ci Mauritania. Su ko defee mu ngi fa di ci démba, foofu la fanaan, ndax tey président Mauritania di Mohamed Al, of course, Mohamed Al Ghazouani, tey lañ ko war a waatloo foofu ci li nga xamante ne mooy ci Mauritania. Président Barrow nag ak délégation am bi ni ki démba ak si nañ foofu ak jàmm. Su ko defee loolu la ñoo tàmbale rek, waxtaan tuuti ci diggante ñaari réew yi ak tamit li nga xamante ne moom mooy relationship bi. And then laata ñuy dellusiwaat nag ñëw ci li nga xamante ne mooy ci président bu Transport Union. Well, viewers, once again, thank you very much, as always, for joining us in this time of the morning, of course, to discuss pertinent issues in the country. And of course, as you have just heard, we would be discussing more on transport-related issues this morning. But before then, let's talk on other development, because like I said, the President of the Republic, President Adama Barrow, accompanied by the First Lady, Fatou Bah Barrow, and of course, a delegation arrived yesterday in the Nouakchott ahead of the inauguration of the President-elect, Mohamed Ould Ghazouani, who, of course, will be sworn in today for a second term in office. And of course, upon arrival at the Mauritanian airport, the president was received by the Mauritanian Prime Minister, of course, Mohamed Ould Bilal, and of course, along with the Gambia's Foreign Minister, Dr. Mamadou Tangara, Ambassador Omar Faye, and staff of the embassy in Nouakchott. So that was the arrival of President Barrow yesterday. Of course, as you can see, accompanied there by the First Lady and other members of the delegation, all arrived yesterday safely in the Mauritanian capital to join other invited leaders for today's inauguration of the Mauritanian president for another 5-year term in office, I believe. So, of course, or second term in office. So, Mor Niang, President Barrow démba Mauritania la fanaan, gis nga ko noonu, démba la yegsi foofu ci capital bi, ci délégation bi nga xamante ne jiite na ko, ñu ñëw fekkee li nga xamante ne mooy waat bi nga xamante ne ñu war a waatloo président Mauritanie bi gannaaw bu ñu defee élection mu gañewaat, war a def second term. Mu doon lu am solo, dafa mel ni lu ñu baaxoo li gis la. Président Barrow tey moom dem ma en tant que président, waaye tamit dina dem ci beneen mbaxana, ndax moom moo nekk chairman OIC, te loolu dafay am solo, réew yi mel ni ñu dalal ko pour mu fekkee li nga xamante ne mooy ndaje bu am solo bi le, mu nekk li am solo. Te diggante Gambie ak Mauritanie nekk diggante bu yàgg, diggante bu am solo tamit. Waaw, te ñu jàppale ñu sax, gis nga ci OIC bi moto yu bari fii ñëwoon na te ñoom ñoo ci jàppoon. Yeah.
Loolu kay lu wér la, lu am solo la. Parce que because Gambie ak Mauritanie diggante bi dafa yàgg te tax na. Soo demee Mauritanie, there's many Gambians ñu fa. Soo demee, soo ñëwee fii moom waxi noppi. Nekkaatee bu jeexalee du ko nekkaat. Bu na ñëw rek, bul yenu fenn, ñun lu ñu amee soxla, ndox du romb pax.
Déet, buñ defoon noonu ñun duñ jot.
Waaye dara.
Bu demee woon noonu.
Amul bu ñu ko dee ayee ñooñu seen lépp mut na. Saudi moo doon chairman bi, li muy doyee loolu Saudi li muy lobby. Aj Màkka gi rek mun na koo dundal ba dund gi passé. So ñun nag, ñun xam nga lu ñu amee, lu mu am na indi, bu mu sédd kenn, na ñëw rek, bu 3 at jeexee mu jébbale lenga yi, ku xewle mu dem. That's all. Waaw, am na opportunity nag si 3 years yi nii, war nañ see gis more project. Suñ ko si amul rek, loolu dafa nekkaat double failure, te loolu waruñu am. Li ñu ñàkk si bële, ngir Yàlla nañ fexe si 3 years buy ñëw, président Barrow fexe am ko si. Te I know luñ bëgg moom moo ñu gën a bëgg a pour gën a achieve.
Double failure ci lan?
Te bu ko OIC bi dañ ci am failure. OIC bi waroon nañ bénéfice lu ëpp.
Gars yi ñu ne one of the most successful.
Waaw, of course, Amadou, loolu mënut a ñàkk. Xam nga soo xewlee dara, Omar, mu am si jàmm, jeex si jàmm, Successful foofu la. Wax naa la ne jàmm ji xàppate ko daf dee am. Boo xëyee wér, war a dem liggéey, amuloo dépense, amuloo jàmm foos. Boo amul dépense nag, war a dem uti ko, loolu mooy jàmm ji xàppate ko. OIC bi li si réew mi waroon a am, jàmm ji xàppate ko daf dee am.
Waaw, loolu moom bari na fii de.
Boo xëyee yeewu wér, waaye dépense amul, yaa ngi dem uti ko, loolu am nga jàmm foos, wér nga, waaye dafa xàppate ko parce que amuloo dépense.
Affaire yi matul.
So OIC bi am na si jàmm, passé na si jàmm, but lu si réew mi waroon a bénéfice amuñ ko si. Daf laa óor ne bu fekkoon ne ki lobby woon projet bi moo ko defoon, dinañ gis lu uteeg lu ñu nekk di gis ni. So loolu successful dafa yomb a wax te dafa neex pour nga am si dëgg, waaye terewut ku jàngat da nga xam ne am na lu si waroon a am, liñ si waroon a gagné lu bari te gagné wuñ ko si, waaye am na luñ si gagné. Bu ko soo demee suma bridge bi rek bokk na si luñ si gagné. Ok, so moo tax, waaye nag am nañ another opportunity, another 3 years bu nga xam ne projet yi moo projet xaj nañ si yoo xam ne bu ñëwee, you know, duñ si yekkal kenn nag. Loolu moom lu si génn rek na ko indi si réew mi. Yes, loolu leen koy ñaan te yal na ko si Yàlla dimbale, defal ko si ndam. Parce que lépp lu nga xam ne daf ko uti pour réew mi, yal na ko am.
Waaw, amiin.
Parce que loolu moom daf ko fee def te daf ko fee bàyyi dem.
Waaw, parce que ñu ne ku la boot di bëre. Waaw, da ngay ñaan muy daan rek.
Waaw, bu daanoo ay am
de. Sa kaw lay daan te boobu gënul bu kenn boobu affaire la de.
Boobu beneen affaire la.
Waaw, léegi moo tax président bi Muy tegu ci yoon bu baax bi.
ñaanal ko muy daan rek.
Parce que bu boobaa Gambien si la ñoo gis seen bopp.
Yeah, of course.
Waaye bu jàddee rek, Affaire yi problème dina bari.
problème lay nekk.
Te gis nga loolu moo tax taay bu xalee tarki sax, gis nga fan yi coow li.
Yes.
Te wax la xal naa jubbil nii wax bi rek affaire yi.
Mooy loolu, mooy loolu.
Moo tax yooyu dañ koy ñaanal rek muy tegu ci raay bi. Loolu bu boobaa Gambien si gis seen bopp. Su ko defee mu ngi Mauritanie, xam naa ne tey ci luñ dégg dana war a ñib si ak jàmm, incha Allah. Ñaanal ko gannaaw bi mu demee ci ndaje bi, fekk daje fa ak ay yeneen moromam njiiti réew ñu bari, danañ teewu ci tey ci waat bi. Xam naa bu ñëwee du ñàkk dana gaaral ay kaddu ci diggante Gambie ak Mauritanie. Wax nañ ne ànda bu yàgg la. Te Olof Njaay ne lu yàgg rek dëgg la.
Waaw.
Te am nañ yaakaar ne ñoom ñaar tamit dinañ mun a saxaar relationship bi, tamit am yeneen yi nga xamante ne Gambien si ak Mauritanian si tamit dinañ ci mun a gis seen bopp ci relationship bi, parce que dañ koy wax léegoo léegi ña réew yi di ñoo deflante, surtout ci sub-region bi, ñoom nguur yi rek ñoo cee gis seen bopp. Ñu fàtte askan bi, te loolu Du nekkul li nga xamante ne moom mooy mbir bi.
doxul.
Soo gisee Gambie ak
Tey man bëgg naa mu jàngee fa ni gars yi gérer seen border yi. Ni gars yi gérer seen xaalis.
Ak seen géej gi.
Ak seen géej gi, foofu laa doon ñëw. Gars yi duñ ci dee compromise.
Non, boobu moom.
Soo moytu sax seen navy bi jam la.
Ñoom ñu sut la sax def.
So loolu war na ko see jàngee bu baax a baax a baax.
Jàppante nañ yoon yoon.
seen border tam dégg naa ne Boo wàccee si border bi foog nga am xaalis boo weccee ko, xaw ma naka.
Waaw, ñoom kay da nga balaa ngay.
Seen uguye bi dañ ko respect. Waaye ni ñeneen fii, ñun fii, ñun kenn xamul, kenn xamul.
Ba pare mun na am sax gars yi négocier ak Mauritanie, seet naka la gars yi mun a delluwaat si ECOWAS bi. Xam nga ñoom bu ne bokkuñ ci.
Waaw, loolu te mun na nekk. Loolu am nañ kuñ ko dénk, président Bassirou.
Waaw, non, boobu dafa utee. Waaw, moom xanaa.
Waaw, moom soldat yi lañ ko dénk.
Waaw, ñoom ñett yooyu. Waaye Mauritanie moom dañ yàgg génn ci affaire yi. Waaw.
But anyway, am nga génn bi moom am naa si mbootaay gi rek la nga président Barrow mu ngi ECOWAS te dem na fa tey.
Waaw.
Dina am président yu bëri demaat ECOWAS.
Waaw.
Xëy na ñoom seen lifin la. Ñoom ñoo xam lu tax daal.
Waaw.
Ñoom ñoo xam, waaye daal man dafa mën a loolu is a problème.
Non, du problème. Man dama ne xëy na gars yi ñu fay daje mun nañoo profité waxtaan ak moom.
Waaw, loolu tam mun na nekk.
Parce que tey buñ delluwaatee dina gën a baax.
Parce que Mauritanie ñoom dañ gérer seen affaire de, caaxaane lu ñu am de.
Waaw, definitely.
Loolu nag président Barrow jëlee indiwaale ko, gérer ñoom it lu ñu am, seen border si, seen géej bi, seen xaalis bi, ñu neen gérer loolu. Ñun nag, ñun suñu xaalis bi fii kenn xamul lu mu doon. Keroog laa gis waa ji génne, xaw ma ñu ne 20 euro la, xaw ma ñu ne loolu 1500 angale ko doo. Ma ne leen kayit soo ndaw si, ñu ne ma waaw, ñun suñ koppar yi fu mu jëm?
Waaw.
Waa ji ne ma CFA bu njëkk a million bi ay 80 something thousand, hundred, but now it's 20, it's 120 something thousand.
Gis naa ci newspaper bi fan yi, xaw ma barki démb la, xaw ma was it on Monday or last Friday, gis naa Mbow di wax ci affaire si benn dañu war, I think summon nañ di central bank governor. Oo nee na dañ ko war a summon. Mu ñëw pour ñu wax ci affaire CFA bi, depreciation of the dalasi against the CFA, lan moo xew.
Because lu mu wax si Mansakunda bi, loolu du solution de.
Non, li mu wax ci ma, non, lu waxul, non, waxul, moom waxul ay solution.
Waaw, dafa wax lu xew rek.
Dafa wax dafa wax leen moo tax affaire yi demee noonu.
li tax muy
Te loolu moom moo loolu man dafa wax ba pare, bu mu commencé di wax, Ismaila Ceesay daf ko mujjee dog, parce que xam nga ne kii lu moo wax ni di Lii nguur gi la nekk di dal somehow, waaye mu ngi wax dëgg.
Waaw, dëgg la nekk di wax. Waaye xam nga ñoom loolu mooy seen problème.
Bàyyi nga continuer, dañ lay dog. Parce que li ngay wax nii, lii du leen fee boobu, parce que ñoom ñoo ko war a régler.
Yow kay Gars yi soo àndee ñoom meeting, Omar, bu fekkee am na kuy wax ne si naan président nangam nangam, gongo leen laa wax.
te ñoo xam nañ ne problème.
Waaye dama gis waa ji di wax, waa ji di wax, Amat Ba na ko jëlal mic, na ko nii, chairman bi ndaw sax ngeen sànjal. Na ko Amadou, xoolal système bi. Waaye bu fi newoon di tagg maami Adama ba suba ga amul problème, waaye bu mu commencé woon naan ñun suñ teen yi suñ nangam, na ko waa ji Bu fa la jël mic bi.
Boobu na ko bàyyi. Bugguñ ko.
Te loolu it's not fair, it's not fair. Bu ko yow nekkuloo si gox bi, ki nekk si gox bi mu ngi yow jafe-jafe gox bi, te yow da nga ñëw pour Pour dégg wax.
dégg. Xam ñu wax la dégg.
Bàyyi ko mu àggali wax ji.
Waaw, definitely.
Waaye buñ commencé jàmbar rek, mu ñëw ci bi nii, jëlal mic bi, te bu fekkee ñi ngay tagg nga ne nii, doo wax jëlal mic bi. So teg si daal moom mooy loolu daal. Waaye gouverneur tam wax na lu bëree bëri loo xam ne ni daal war nañ see mun a jàngat seet naka la ñu def ba gérer suñu xaalis bi. Waaw, xaalis bi nag fekk weccee weccee yi nii, wecci wecci yi mooy nekk di moo ñu moo nekk di rey.
Waaye ñu ngi ko réglé.
Waaw.
Mooy di market bii nii, boobu mooy problème bi de.
Black market bi is the Black market bi is the problem.
Black market bi problème la. Parallel market bi, waaye ñu ne pour ñu régler ko is a problème, parce que bu ñu leen songee ci xeex, mu ne gars yi dañoo téye affaire yi, ba bu ñu ko téyee si lay gën a metti.
That's the
Moo tax nag léegi foog ñu naxante ak ñoom. Yeah, su ko defee mu ngi noonu.
Ah, waaye nguur gi fi nekkoon daan na xëy rek na CFA bi nangam lay doon de.
Waaw, affaire na takkaat na ay week.
Nangam, waaw.
All right.
Nangam lay doon, waaw.
Ok, mu ngi noonu, it's 9:42 according to our studio clock. Su ko defee, xibaar boobu lañ mënoon a bëggoon a njëkkee waxtaanee rek tey ci président Barrow. Comme niñ ko waxee, mu ngi ci Mauritanie, ni ki démb la fa agsi, ànd ak délégation bu rëy nag, dem foofu fekkee li nga xamante ne moom mooy swearing ceremony bi nga xamante ne tey lañ ko war a defloo foofu Mauritania, seen président bi mu war a ñëw ñaareeli tam moom tamit ci njiit Mauritanie. Léegi nag dañoo dellusiwaat ci réew mi, ñu dalalaat suñ gan bi, incha Allah, dugg ak moom ci waxtaan bi. Président bu Gambia Transport Union, gis ngeen ko, Omar Ceesay Bala, moom mooy suñ gan tey ci jotaay bi. Danañ fekk ak moom waxtaan lu yaatu ci wàllu transport ci biir réew mi. Waaye tamit bu yàggul bokkoon na ci ñi nga xamante ne mooy Gambian delegation bu fi jógee ko dem ci Sénégal, foofu ci Dakar, waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy Sénégal seen kilifa yi, douane yi ak ñeneen, ci diggante ñaari réew yi, surtout ci wàllu movement bi, askan bi, goods and services and all that, naka lañ ci mën a fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ne askan bi ñu ngi ko dund ci diggante ñaar réew yi, ñu mun ko wàññi. Bot ci wàllu transport bi surtout, moom moo jiite transport bi, xam naa ne du ñàkk am na luñ ci waxtaan, am na développement yu fa tukkee, dina ñëw ak moom ci loolu ci biir waxtaan bi. Waaye président, ñu tàmbali waxtaan bi rek ak maybe latest development yi ci transport bi ci biir réew mi. Boo fi mujjee jógee, wax nañ lu bari ci li ngeen nekkoon ak yooyu. Ba tey, fan ngeen toll ci jéem a jubbanti yenn yi nga xamante ne xëj na mu ngi ci secteur bi te ngeen ci bugg a mu ñu régler ko? Xool nga, because right now boo xoolee dem ak dikk ci réew mi, problème la. Ñu bari ñu ngi jàmbat, surtout yoon yu nguur commencé di defar ba parewul, te right now ñu ngi ci nawet, dafay bari backway bi lañ dee xala jaarantu, te loolu tamit jafe-jafe la. So naka ngeen ko nekk di dundee daal ci période buñ nekk, surtout nawet?
Jërëjëf Amadou. Kontaan naa trop. Once again. Transport sector moom ñu si coono yu bari. Soo seetee si biir nawet la dund di métti. Ñu si ñun ñëpp. Ñun jamono boobu la ñun si maintenance gën a yokk. Because ñoo xam ne soo amee luy daw nawet, maintenance daf lay yokk. Because yoon yi, the nature of the routes, kambu yi ngay dugga, swimming pool yi ñu ko dee ooyee.
Bari na
the maintenance bi, the spare part cost is getting higher. Mu ngi métti si kaw askan bi, mu ngi métti si kaw su bëgg ñun si askan bi la bokk. Kon moo tax waxtu bu nekk di ngay tàllal loxo nguur gi, nañ seen nuñ mën a def pour ñu mën a yombal dem ak ñëw bi. Damaa ñëw yombal ko, dama am fànn yu bari yoo xam ne ni dañ ci war a liggéey. Lu mel ni yoon si, problème di feeder roads. Soo seetee su tawee from Westfield heading to Tabokoto ba Abuko, my brother, loolu rek. Donc this not the first time mu ngi xew si Gambia.
Yeah, it's a nightmare.
It's been every year. Kenn So xam nga sometimes wi mënuñ defar yoon yëpp At the same time.
Absolutely.
But am na certain yoon si is key because based on the development. Let's look at the from Monjam, pont Monjam bi. Monjam pont bi, this place. Old Yundum.
Old Yundum, waaw.
Dem inside Old Yundum. Yoon boobu ñaata at? Te soo amul moto bu yeneen mënoo fa dugg. Even moto four wheels is a risk. Yoon boobu doo bu fa dee tram, soo fekkee amuloo moto nag, yow saret nga am, or bicycle nga am, how can you access that road?
Wala ngay dox.
You know, so these are the things I think the ministry, des war a focus as experts, as a technocrats.
How often do you put these concerns to them? Then do you regularly meet with them? Wala ngeen have an engagement? Put it to them, and we have seen what you are doing as an authority. It's welcome, but foog nañ tamit as ñun ñu nekk ci transport bi, lii moo war a doon priority bi.
Xam nga nit yi, ñun dee xoolee mbir bi, di transport ak lu moo dee xoolee dafa different. Man, I'm not look at the only transport aspect. Dama wax even infrastructure aspect. Because moo mën a yombal transportation. The previous, the most of the transport, the road issues, we are not be invited, to be honest. To be honest. But recently, gis naa ne the even president suy dem inspect roads, we are being invited pour ñu dem xool nan lañ si, because ñoo ko, we are the users. Loolu gis naa ko, nu I feel that's most important. Bu mu àndaa président bi dem to last bu ñu demoon Nationwide Tour, mu war a seetu yoon bi. Bu ma am na lu ma si observe, bu ma ñëw put naa ko authorities, man lii laa gis, ñu lii laa foog ne moo gën. No, I think that's the key. At the time this new director also come NRA, seen benchmarking bi for Rwanda and Namibia. I'm part of the delegation for that benchmarking study tour. Ñun gis naa dëkk yooyu naka lañ defaree seen tali bi. Gis naa si, jàng naa si lu bëri in terms of infrastructure, in terms of movement, in terms of the implementations. Gis naa ko and Namibia. So I feel ne tey su ma toogee si jotaay, mun naa buttress lu bari si loolu. And also bu ñu indee the new PS and Minister of Transport, the new PS, Matar Ceesay, is a technician, is an engineer. I think I'm not promoting him, but I think we need that type of people who will govern the institution. They have competent enough to know exactly what is happening. Because if you are talking about engineer aspect, you be me, you put me there as a leader. I'm not an engineer. Naka laa mën a observe engineer, man dama engineer.
Ah, loolu c'est problème.
It's a problem. But the new PS appointment, to be honest, I think it's a right time.
It's a right
Because it's an engineer, it's working at the ministry, xam na engineering. Loolu la study, loolu mooy fii la mi. Soo kooku tey mun loo ko wax loo xam ne ni xamu ko. Noonu tey buñ started di within two, am na discussion yu bëri yoo xam ne ni ñu ngi koo def. Even the Bani Highway, even lu ma la wax, that feeder road, even the vehicle, because we are living the commercial transport environment industry. Tey loolu lañ fi am. Public transport is not happening in this country. So taxi ak jël lañ amee. So ñu ngi waxtaan loolu, yoon yooyu ñu fa dëkkal, su bëggee dem ñëw si Kombo, naka la ñoo ñëwee? Naka la mën a créer environment ne nit yi ñoo mën a pour jël moto? We are discussing on this. No, I think that is the thing. So discussion commencé si diggante ak ñoom in terms of infrastructure aspect. I feel ne, I keep saying this, even the previous administration, Yahya Jammeh administration, the NRA board, ñu ne we are am nañ fa sitting
Si board bi.
Board bi, but recently it's not happening. No, we feel ne we are the major player in that road. We supposed to be there. Not as individual, but as organization. Because the drivers, the average of the drivers who use those roads are from the union. Ñun delloo, dañ delloo seen complaint to the union. So if union don't have that platform, he try to bring that concern and that question to the authorities so that we can see what can we do and we can inform those people based on the reality and the facts and the way forward.
All right.
So, but to be honest, the most of the issue happen, but I think soon the dialogue should continue. We can start it from here and move forward.
All right, that's a very good one. And of course, pressing the new PS at the ministry, and I only hope ne maybe he will not be consumed by the system, because xam nga fii system bi dafa garaaw. Mun nga nekk an expert, nga ñëw, you know things, nga ñëw, and every day pour nga taxaw fa ba mbir yi dox is another thing. Gars yi da nga ñëw ñu gëm loola nii, nii la doon doxee, système bi nii la, and yet still Waaw, di nga ko fekkee.
Nii la ko fekkee.
So affaire yi, so we are waiting, hopefully ñëwaam bi, as ni nga ko waxee, dina am impact, because that's all we need.
No, to be honest, we expect something good from them.
Exactly.
The PS minister maybe is not an engineer.
Yeah,
the PS is an engineer. The director of NRA is engineer.
So
these two people are engineers. So we don't expect anything from them. That is, you know, we expect good job because they have the capacity.
they should bail us Out as a country ci luñ nekk, ah.
Gars yi kañ lañ ñëw?
Ñu ne permanent secretary bi mooy nañ ko muufeen foofu, foog naa yàggul bu ñu Appointé, yeah.
Yàggut. Moom moo seen director of technical before.
So
But it's an engineer.
NRA moom kooku ak least xaw na fa des na fa tuuti de.
Yeah, xam nga ba administration ñoo tamit.
Waaw, NRA tamit seen directeur foog naa ne bu mu ñëwee
because the most important
yàgg na de, because paa bi bu mu fa jógee ak léegi.
Fekkee ne change ñu si diggante bi ñaar.
Acting la ne foog naa.
Acting moo fa nekk,
moo fa nekkoon, so kii
The same man ak team bi moo nekk loolu. Ok, dañ génne acting.
No, acting mu ngi fa as a deputy.
Moom moo nekk.
Ok, as a deputy.
As a deputy.
All right.
But they bring somebody else as a director.
And kooku engineer la.
Engineer la.
Na ko mu ñëw Coastal Road mu seet pax yooyu lu mu si xam. Bu fekkee engineer la dina
And during the rainy season, bu taw yi commencé.
Bàyyil ma woon ko foofu rek.
During bu taw commencé, gis naa seen plateforme ne génn na ak teamam bi, wóor ndox bi fan la yàq, ndox bi fan la yàq, just wóor na ko, dem xool. So I feel ne comme li nga wax, xam naa àgg na sa Coastal Road, yëguloo ko. Foog naa, because gis naa ko seen plateforme bi, jël na ak teamam bi di xool ndox yi naka la nekk di yàq yoon yi ak lan mooy problème si. I think suñ demee back to the drawing board, mun nañoo next year, by next rainy season, war na mën a gis saafara si yooyu.
All right.
Ñu gis.
Ok, léegi tukkee nga ci li nga wax, gis nga ci yeneen réew def ngeen fa mission survey sort of.
Especially Rwanda.
Waaw, li nga fa gis, are we, ndax loolu lu ñu mun a am fii ci Gambia la? If yes, how soon do we can get to that level? Ak naka lañ ko mun a defee? And do we have the wherewithal, the necessary tools pour gis ne Gambia àgg na ci level boobu? Because yu foog naa ne yooyu dañ ko soxla as a country.
Dañ demoon ci ñaari dëkka. Fu mu story mooy Rwanda ak Namibia. Dama lu ma gën a impress, the first and foremost, dafa am two things lu mu understand xam ne dañ ko differentiate. Development and politics. Bokkuñ.
Bokkuñ.
Yeah.
Development.
Lii mooy development. Lii mooy politique. Fii nag sometimes ñu jaxase ñaari.
Waaw, jaxase.
Yeah. Comme you expert, they allow you to do your work as expert.
No, not seeing you as a politician.
They expect results. No, each of the organization, every year, di nga sign the performance contract. This year, lii laa bëgg a def because you have the budget.
Waaw.
Lii laa bëgg, end of the year, da nga war a explain li nga wax lu tax defuloo ko.
Rwanda moom dégg naa loolu moom. Xaw ma na.
That's why they are there de. Xamee na ku nekk xam na lu ko war.
Rwanda.
Waaw.
Non, moom Dama déglu ku fa dem, comme ni ko Umar waxee, moom tam loolu la explain.
Paul la.
Man moom lu mu demee foofu dafa laajte mu find out, mu ne mu laajte what some areas, how do you manage to get to this level lii mu doon? Ñu ne ko ne what the président bi lu moo def mooy you are a minister, director, whatever, nga dem ci national, you are given a budget, develop a yoon in any community wala constituency within 1 year wala 6 months. Bu loolu rombee, dañoo oo waa koñ bi yëpp ci dangay dem si koñ bi, nit ñi génn responsible, nga ñëw ñu toog. Yow muñ jox liggéey nga ñëw toog. Gars yi toog, ku laa sauvé déglu, ñu ne ko ne, ah, diw joxoon nañ ko nangam, dafa waroon ñëw développement bii fii. Léegi nag mu ne def na ko. Yéen ñi koy benefit, naka la demee?
Xam nga dafa am lu ñu leen achieve. Dafa leen lu achieve mooy seen nit yi dañ conscious. Seen nit yi dañ xamee.
Exactly.
Dañ ràññee. Dañ understand ku nekk lan mooy wargam.
No, they are educated.
Dañ xam ne ñoom doomi réew mi, lan mooy seen responsibility, lan mooy seen wargal.
Exactly.
So ku nekk is a sovereign. Mu ngay xool. Moo tax ñun ku nekk dañ war a sign performance contract. If the mayor will sign performance contract with the president, at bii lii laa bëgg a def.
Yes.
End of the year dañ ko leen. Soo ko deful, nit du la daxa, yaa daxa sa bopp.
Badara Diouf di late, loolu la waxoon.
Loolu la pare woon, ndeysaan.
It cannot be business as usual.
Definitely.
Bi kër mi, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Mu ne ko ne soo bëggee def omelette da ngay toj nen. Bu fekkee ne moom dina nekk vice président, yëf yi dina dox, su dul loolu sax nañ ko daax.
Yes.
But it has to, defoon ne performance based contract la ñoo def. You are evaluated every 3 months.
Definitely.
Every 6 months, every 1 year. It's either you do li nga wax or you got to go.
Yeah, soo fekkee You cannot have success, nga allow somebody.
It's as simple as that. Yeah, but you cannot be there.
Ñi nga limité one thing.
Waaw.
Ñun, we are all Gambians. Fii lañ dëkka. We are not have any issue with anyone.
No, no, Absolutely.
but these people are authorities. It's not about any politician, even civil servants. It's not, man, for me, my thinking is beyond politicians, even civil servants. Xam nga, waaw, ñun government bu ñëw dañoo indi ak moom, man I don't believe in that. Government bu ñëw ñu dañoo ànd ak moom. No, that's it, because you need to do the work. Because xam nga sometimes
No, you see, system bi moo garaaw. If you get into sort of institution, nothing can take you out unless soo yaaxee yenn yi fi garaaw.
No,
Soo liggéeyee, boy, people, no, system bi dafa
Xam nga sometimes dafay jafe because soo fekkee ne if the politician came as a politician, you didn't expect as a technician, as an expert to guide them. Xam nga, ñu xam nga nañ waxante dëgg su ñu serve Gambians. Ba mbaa ma fa suma ceeb di tooy dama dem. This is first ni problème, suñu problème, suñu bopp la ñun. Suñu problème. Not only the politician, even ourselves as a within the system. We are not honest to ourselves.
Absolutely.
To be honest. Because tey Gambia fu ñu nekk war nañ fa passé. Ba soo waxee ñu ne ah politicien, waaye politicien, waaye let's go to Ministry of Transport. How many politicians are there? Only one politician, only one politician as minister. The rest are all civil servants.
Omar, Waaw, dellu Rwanda.
Non, Rwanda, you cannot compare Rwanda and Gambia. Dafa mel ni yàlla ak yàlla.
Dellu Rwanda ak lan nga gisaat?
Waaye dañ fa bugg a toll. We also have.
Moo tax ma ne la, du fa mën a tollu, xamee wuñ politique ak liggéey ak développement.
Yes.
Suñ ko xamee wul nag, mënu faa yegg.
Loolu naka lañ ko mën a xàmmee?
Mooy ne Politician will do their political issues, but the technician at development will take the process up based on the constitution, based on the reality, based on the facts.
si naka? But also,
like example, president can go to platform, dinaa defal tali. Ba su is na budget, mënut a nekk.
Waaw, te kenn du ko
Non, mënut a nekk. Because it's not budget for. Fu mu defal, fu mu defal. President can bring your ideas. They will allow president to do their work. Lii moo mën a nekk, lii mënut a nekk. They go lii moo mën a nekk. Loolu mooy development.
Yes.
Ba now su ma toogee ma ne la waaye suba, comme as a president, suba na defal yow, ma ne moom ministre waaye ñu dem tekkeer. Xam na ne it's not budget to do that. So that means you are misleading people because leer na la the fund is not there.
Definitely.
You can have intention, am nga yéene, but da yéene da nga ko war a put in reality. Amady, sa yoon bi dinaa ko defal ba si kaw tali bi. Bugg naa ko defal, but let's allow to do the technicians. Who are the technicians at the ministries, at the financial levels? Ñu toog ban budget moo fa ne, ñaata la. Suñ paree ñu ne la mu ne la bés nangam la, su ko waxee rek dina nekk en reality. Du nekk waxi, waxi, waxi kese. Soo lii la, xam nga nit su la yaakaaree as a president, fal la, da nga koy wax dëgg. Da nga koy wax dëgg in the respect maanaam président. Man maay Non, non, non.
Doo ko wax lu ko neex.
Kon da nga koy jam fa. President Barrow is a leader. I'm not a politician. He's a leader, but dafa interest people jox la liggéey based on their capacity, based on their experience, pour mu serve Gambian people. Ñun, they are the advisor of the president on that subject matter. They are the only advisor of the, tey nobody can advise the minister of president than minister of transport about transport matters. So daf ko wax ne président, li nga bëgg ay bari na, yéen na, but jamono bi let's try to prioritize things based on the budget, based on lii, this year lii moo mën a nekk. Di nga, par exemple, su ko even benn tali la, mu def tali bi rek, ah, lu ma wax laa def. Because loolu la am based on our financial resource, based on our financial models, based on the, xam nga lu ma la wax Nu ko even sa kër.
I know.
Sa kër dañ koy even ku nekk bëgg naa sama étage, ba li nga am nga koy programmer de. Te nga def ñaari bol bloc. Su dem bi nga am xoolal ba nga soog a commencé néeg bi. Ba doo jël rek nga gas fondation tax bi kañ lay àgg? Di nga fa yàgg ak pax boo xale bi dina fa yàgg a dugga de. So the fact is, I feel ne our technicians, our, buñ ragal daaxa ak daaxa daaxa, non.
Yàlla moo fi ne de.
Yàlla moo fi ne.
Waaw, loolu moom.
Am na ñoo xam ne tey ñu si système bi, foog ñu ne dina nekk système bi.
Absolutely.
Am na ñoo ñu jël na système, foog ñu ne dañ koy système bi. Kon boo Yàlla rek moo ko yor. Xam nga Yàlla lu muy fay mooy jëf ak yéene. Soo gëmul Yàlla nag, soo gëmul imaan, dina jafe pour nga gëm ko. Bal soo gëmee sa bopp, gëm dëgg, wallahi coow li dina bari, bal yu di nga nekk si dëgg fu nga nekk, lu dum sa la.
Am na solo. Mon Ñang, balaa ñoo continuer ak moom, yow si yaa ngi insist Rwanda bi, xam naa dina fa dellu mu wax ñu leneen. But boo dégloo Umar, dafa mel ni am na lu am solo li mu wax. Pour man, est-ce que gis nga ne kon président bi xëj na somehow technicien yi moo wax dimbale nañ ko, especially si affaire yoon yi? Parce que boo xoolee mu ne lii moo mun a nekk, lii moo am, te dafa am ay priority. For exemple, yoon yi Bundung la, ñëpp xam nañ priority la. So 2 at, ñaari nawet fekk yoon bi fii parewul. Est-ce que loolu kon président bi wax nañ ko di reality li mu war a dégg?
Non, and most important, balaa ñëw, xam nga ñu ngi wax nit ñi ne pipe yi and so on and so forth. Xanaa defuñu feasibility study?
Exactly, man loolu mooy
Xam nañ ko, xam na fi am na pipe.
Waaw, yàgg
So ñun before moo tax contract dafay am timeline.
Exactly.
Because def nga sa study balaa ñu laa contract, xam nga lu fa nekk.
Te dañ la koo fay.
Xam na lu mu la jaral. Xam na lu mu la jarul. Soo signé contract, xam nga contract su yëg naa yegee di cost is from Gambian people. So for me, we Gambians, nan xool suñu boppa. Let's support our leaders, nan leen wax dëgga with respect.
Hold them accountable.
Accountable. Président, lii ak lii ak lii moom la. Di nga su ko defee, xam nga nit lu ma dégg am empty promises yóbbul réew. Di nga su yàggee day fay tax ñu xam nga ku ko def sax bëgg la président.
Definitely.
Ku ko def président na xool yow bëgguloo ko. Because su yàggee coow li yëpp si moom lay mujj. Yaa fi waxoon defuloo ko. So end of the people are not seeing you. Moom la ñoo gis. Kon xam nga nit soo ko buggee da nga koy dimbale, da nga koy guide. Da nga koy dimbale. Si seen yonent moom la sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi lu mu tuuti, lu mu tuuti tuuti niiw ba tey moo fi gën a bari, jullit moo fi gën a bari si àdduna bi. Because nu ko lañ seet fu nga ko starté, ba da nga ko def si kaw dëgg ak moral ak respect. So for me, our people ñu entrust jox leen position si, they are not supportive, they are not ready to serve the Gambian people. They know the reality, they told they are expert, they are technocrats. But sometimes I feel that, you know, doo dee xam, dama ne daaxa sax, man dama gëm daaxa, because fii ñëpp a jànga.
We all have expertise. Laka angale du jàng de.
Absolutely.
Ñun fii nag ku daaxal laka angale ñu ne kii moo nga jàng. It's not, du dara. It's just a language.
Waaw, loolu.
Xam nga expertise lan la? Mooy li nga tay, li ngay liggéey tey sa computer bi mun nga si def loo xam ne ni loolu la expert daal moom mooy jàng. So nañ jox people yoo xam ne they can compete and expect to deliver to the Gambian expect. Because su ko defee rek, the president, the Gambian people will enjoy. Argument political, that is what is norm. That is normal. I'm not a politician. But to be honest, our people, dëgg dëgg, we are not. No, let me tell you Rwanda. Dama observe one thing in Rwanda. I'll keep it in Rwanda because I Rwanda. Dëkk bu ne
daf ko ne.
Waaw, dama like
Su ne la meeting is 8, Su ne la meeting 8 is 8.
no time limit. Président buy liggéey kenn du ko wàccee.
Su ne la meeting is 8 is 8.
Amul wax nii nii nangam.
Xam nga fii nag soo ne meeting mi 1, dama 3, 3 lay commencé. So that 2 hours, what xam nga, the state is losing.
Dégguma de.
Go, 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 Rwanda, su ne la meeting 8 lay start, 8 lay start. Su ne la 10 lay jeex, 10 lay jeex. Xam nga ku nekk dafa respect lu ñu ko Bari fii Gambia su ne la meeting 10 la, nit yi 12 la ñoo ñëw.
Loolu mooy dëgg moom.
So within the 1 hour, Gambia is losing revenue.
Xam nga loolu
Tey go to offices by 9 this time, the 95% of job commencé wul. 3 ñu wàcca. So end of the day, yow si xam nga, we are not working within the 8 hours. So that time Gambia is losing millions of dollars.
Billa, barki démba maa ngi ñibbi. Yàlla xam na ko, maa ngi xalaat. Ma ne ko ne man su ma nekkoon nekk de, ma ne maa ngi imagine if I was a president. Ma ne ko ne man dama xalaat diggante half past 8 ak 4. Lan la ci, because da ngay bàyyi 4, ñëpp ñibbi nañ. Office yi yëpp tëj na. Until from 4 ba the next day, nothing will happen in our government. And people get to work by half past 8, da ngay dem office.
De half past 8 la ñoo jógee seen kër.
Wala.
Half past 8 doo fa nekk de.
Half past 8 la ñoo jógee seen kër. Soo xam nga end of the day.
Sometime fu ngay jógee doo am moto bu la indi.
Because da ngay dama Xam nga la moo tax ma xalaat loolu?
Oto yi duñ fa mën a yegg.
Because dama ñibbi junction bu ma man 6.
Ba xam nga Let's put this balaa nga ñëw.
Sometimes laa fi de jógee. Waaw.
Nit yi fu ñoo dëkk dafa sori.
Waaw.
Amul access road, amul ba soo fekkee liggéey yow mu ko war a liggéey pour mu loolu change di yeewuloo.
Waaw.
Foofu naka lay change? Yoon ba du change because yow yaa war a liggéey, bring the revenue.
Waaw.
Bring the status quo, bring the policies and ideas. Yow soo liggéeyul nag, kooku naka lay change? Du change.
Du change.
Moo tax bu ñu fi indee bus yi, ma ne leen du change si système bi dara.
Billahi de président bi wax na
Ban bus yi bu si ñemee wàcc yoon bi.
Léegi 3 days in office wala nangam nangam, waaye dara. Xam nga la moo tax ma xalaat loolu? Because damay wàcca 6 o'clock may ñibbi, waaye junction boo doromba gaa ngi toog si ren garab yi teg ataaya di caay.
Yeah, of course.
Sa doom yi soxla nga caw kenn.
Xam nga loolu te most of them soo leen gisee nga xam ne these people are responsible people, they are civil servants.
xale, xale, xale,
Ñii yaa ngi paak seen moto yi.
Bu yàgga.
Wàcc nañ 4. Soo wàccee 4, by 5 ak su fekkee ne nekkuloo kuy struggle, am nga sa moto, 5 yaa ngi sa kër, julli nga 5, génn nga sa biti, yaa ngi toog di na relax. So loolu Ma xalaat Est-ce que man boo di président, you think of night shifts or whatever?
Am na la civil servant. am na la civil servant. Xam nga fan laa dégg?
Waaw.
Fan laa dégg? People can Brikama laa dégg.
Waaw.
Jàmm soo fekkee ama ali programme at the TVs and so on and so forth. Comme by today.
Waaw.
Tey 7 fii la ma fekk. Su ma julee fajar.
Amul tedda.
Su ma duggee kër, su ma damay sol, damay sangu pare. Su ma sol de move na. 8 o'clock suma office la fekk every day. Donc am na la civil servant.
Absolutely.
Every day, 8 o'clock suma office la.
Private sector bi.
Because dama, lu tax, xam nga lu tax may def loolu? Because dama feel ne su ma toogee ba 7 o'clock, du ma àgg suma office ba 8 o'clock.
Yeah. Traffic bi ak yooyu.
Ah, du opportunité mu ñëw amuñu amoo ko. Am nañ moto, am nañ gasoil, am nañ all the facilities.
Everything.
Aha, nu man maay transport sama bopp. Xam nga liggéey daf la koy jaral.
Pare Problème bi tamit mooy leadership.
di nga liggéey bi, liggéey.
Some directors, 10 o'clock ngay ñëw liggéey every day, wala léegoo-léeg nga ñëw ay half past 9 nga yow léegi liggéeykat yi buy gisee ngay def loolu, ñoom naka la ñoo respecté time?
Let's go, let's go, let's go to transport.
C'est problème de. Non, but lii yëpp si transport bi soo Ah, doo ko la soo moñang soo fa réew mi daal.
Doo ko lem de.
Su waaye tey si jege soso bet la nekk.
Doo ko lem.
Non, xam naa dafa waaru rek. Su ma waa ji xam naa ko de, bu waaroo yi la dee indi.
Waaru laa def kay.
Non, No, Gambia, no, Rwanda, nit yi dem pare liggéey.
I like Rwanda nag. Rwanda, man.
Nit yi ñoo pare liggéey.
Waaye loolu dañ
Ku nekk fii is your responsibility to develop your country.
Waaye président bi tam Da ngay def.
loolu dafa am ñu leen
Xam nga lépp si leadership la.
Waaw.
Exactly, foofu laa wax.
Leadership bi moo sadi.
Barrow, Barrow, my president, Barrow have a very big responsibility as a leader of the Gambia.
Non, nit ñi meluñu noonu de. But he knows that, don't you think so?
Dafa, I feel ne xam na ko. Because ku nekk si président for 7 years.
Te mu ne moom moo gën a bëgg réew mi la wax.
Yeah, nu moo ko war a bëgg si réew mi.
Mu ne kenn gënu ko
Because privilege bi nga am kenn Kon maa ngi koy urge my brother, my uncle, my friend, suma kal.
Waaw, loolu moom du ma ko weddi.
Waaw.
Président Adama Barrow, Gambian dañ si yow am si yow yaakaar. Donc xam naa yow tam am nga si ñoom yaakaar. Moo tax nga jël this position Safari safari ba xoolal, not only you can do the work.
No.
Absolutely.
Look at the system. Ji nga président, war ngaa oyof, war ngaa tàngal, yaa ko wax. Ñun bugguñ, xam nga dañ feel ne people feel ne dañuy wax rek mu yem ci. Da people gom-gom lay am. Man, for me, let's look at the sectors. Lan moo nekk di xew? Are they ready to do the job? Because tey all the blame will come back to you as a leader. Tey man lu ñu sikk président Barrow la ñoo sikk is the leader. Even suñ tax you live is the head of the state. So bul bàyyi nit yi ñu ne ñu la gëm. No, go out, see what is there happening. Gambian people are suffering, are suffering. Ñun de suñ mbiri dem accordingly dinañ suffer. Àdduna dafa sona bari, dina tane lu mu neete nii.
Absolutely.
Waa àdduna yëpp a mel nii, waa àdduna yëpp a mel nii. Ba dayee góorgóorlu pour change situation ko bi. Not only the politicians, even the civil servants, check them. Ji nga fii soo daxee Gambia, Gambia mooy jël liggéey bi.
Absolutely.
Ji jamal foo daxee moom ña nga jël ma rek su ma nama su ma ngay enjoy. Gars yi tal lu mos baax na bari na. We don't have any energy, but the fact is mo deliver deserve the country, deliver.
That's all we are demanding.
After this, Because we need that from them. They can do it. They have the resources to do it. Because ñoo jàng, ñoo ji, ñoo jël position, ñoo am the privilege to serve the Gambian people. Moo tax ñu boole alal yëpp jox leen ko. Kon we expect something better than this.
Results. Absolutely. That's the hard fact.
But only the President Barrow can make this reality.
No, no, no.
So we are appealing as a leader, please consider us as Gambian. Sonn nañ, coon nañ, lu yaakaar yëpp gannaaw Yàlla yow sa loxo lañ ko teg. I think message bi dina ko jot.
Waaw, bii moom dana ko jot. Xam naa mu ngi Mauritanie, waaye bii danañ ko dog ñu yóbbu.
Dana ko jot,
Su buggee. Suma xarit la.
Mu invite la.
Ama na ma invite, naa ko wax lu ma gis.
Billaay.
Soo ko waxee
nga yóbbaale ñang sax.
Na sotti.
Waaw, nga dem ba xam na ne am na bu toogee ak ñam yu bari dina ko wax noonu mu ko war a jub.
Omar, lu ma wax ni am na ñu ko wax.
No, xam nañu ko, xam nga wax it na wute.
Non,
xam nga jéem di ngeen a barke wante.
Xam nga président tamit boo jàkkaarloo ak moom, xam na soo jàkkaarloo ak président ngay sooraale yeneen, xëy na dana ma jox lii ak yenn yi doo ko wax.
demuloo wut
Te am na ñi nga xamante ne dañ jege président ba duñ ko wax yenn yi.
Moo la gën a xam ñi ko jege nekk féeg, moo la ko gën a xam.
Fekk bari na ci.
Mun na laa wax ne diw féeg la, diw lu ma wax gëmu, diw lu ma wax du dëgg.
Xam nga ñu ne Ñu ne ku lay criticize.
diw lu ma wax mooy dëgg, xam na ko. Amadou, njiit du day nekk ordinaire nit.
ku lay Criticize mooy sa mbokk, moo laa sa jumte.
Pour nga ñëw nekk président ni réew, Yàlla du la may dara, loolu mënul nekk. Foog nga am some experience. But lu ma gëm nekkul kuy ceeñ, te dafa waroon a amee jikko ndox. Buñ la tàngalee nga tàng, buñ la seddalee nga seddal. Lii des bu amul loolu du sotti. Because am nga laajte nga léegi ne est-ce que mu ngi am information yi mu war a am, wala ñu ngi ko wax the reality in the ground.
Especially transport.
Especially transport bi, bu la nee nga ne no, soo nee nga ne yes somehow. Ñaata yoon la fi seeti mer? Yooni Bundung bi less than 10 kilometers, how many years? Yooni Ghana Town Brufut still now is not yet parewut. And quality si daf dee des. Wax naa la fii yoon yi fi gën a bëri, caakiri bi moo si gën a bëri.
Luy càkkiri?
Sotti diw bi, sotti si seen xeer yi ngeen a jëlee Dakar noonu, oto yi daw si ba mokk.
Directeur nii la.
Loolu mooy caakiri bi, yoon yu bëri loolu moo si am. Waaye bu ma gis soo demee si kii IEC bureau Kanifing bi, yoon boobu nu ñu ko liggéeyee boobu is good, boobu du càkkiri. Boobu machine bi dafa ñëw ñu sotti béton bi, mu def ko comme ni ñu def OIC bi. Waaye yu bëri dañoo sotti diw rek bële ñëw ñu sotti si.
Xam nga yoon yi dafa am different, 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 different criteria. But the fact is mooy nit yoon soo ko jox ne da nga ko def ban criteria nga ko jox.
Omar, càkkiri baaxut. Loolu daanaka moom tali bu xonq ñoo
em. Boo jël saa di xam nga yoon bi dafa am classify yoon. Xam nga bu nekk si Waaw, lu nga ko jar.
area bi nga nekkee, waaw. Xam nga ñeneen ñi.
Ba moom for me the timeline is very key. Ba yoon bi da ko commencé mu dem ba ilaa yoon bi di mu ta pare. Balaa fi di pare fii fu nga defar moom yàqu, moo yàqu.
Mooy problème bi.
Xam nga.
Xam nga yoon yi caakiri yooyu, truck su paanee buñ ko jaagee rek foofu jot nga pax bi, dootoo jot gis lu ñuul, yaa ngi gis lu xonq.
Moo tax in certain Certain country am na yoon ne based on the standard yeneen moto yi dañ ko dee allow pour mu dem fa lan for the type of road they build.
Loolu baaxul.
Xam nga li yëpp waxtaan moo ko dee indi. Fii because fii du business area, fii residential area, xañ na amul store si am na moo tax dañ dee arrange seen boppa. Ne maanaam léegi fii truck du fa dem. Léegi truck su fa demee, the load of the truck xaju si tali bi. Daf koo yàq.
So loolu nag amul fii si Gambie.
Moo tax ma ne Président bi Président bi dafa war a focus ne nit yi na nga ko jox information ne mooy war a yoon.
Loolu xam nga lan moo ko mën a indi? Organisation moo ko mën a def.
Thank you.
Example for me, xam nga Gambian sometimes man for me, I'm speaking on my mind, ah. Gambian yi man I don't du ma dee em suma wax bi si, even the civil servants, they are part of the problem we are facing today.
Gis nga, gis nga docteur Jiba toog na fii, nee na moom meet na président bi boo koo mitaat mu propose ko benn idea, mu ne ko ne ñun am na moom ay expert yi nga xamante mu ngi ci university bi, ñooñu sox buñ ko bu mu leen fay. Luñ bëgg a rek mooy nañ Moom nañ ko mu déglu leen.
Xam nga lu tax duñ ko gis?
Dañ bugg a they want to go on the ground, Ñu gis and ñu report back to the president.
Xam nga ne loolu lu am njëriñ la, waaye duñ ko gis.
Ñu ne ko ne lii moo nekk ci ground bi, yow dafa am nit ñoo sant ñu def liggéey, lii lañ laa wax, waaye ñun lii lañ gis te lii moo facts yaa ngi nii.
So soo jël facts, at least nga work on that.
Mu ne and they are not demanding him to pay them.
At least you try to change some
They can do that for their country.
Exemple mooy ne soo demee koñ moo kori Moñang.
But those are the kind of people ñun de bugga
Moñang alone si koñam. Su ministre bi invite ko, mu ne suma sa koñ bi la mooy problème, Moñang mun na ko wax, that alone is enough.
Yes, bu ko Omar.
Because man mu koñ Moñang su ma invité si du ma fa dem jamono bi.
Bu ko Omar, lu ma laa expliqué mooy ne yow tey ñun xoolal, soo jógee ko Airport Johnson, nga ñëw si ron bridge bi, léegi nga war a dem Sinthiou, nga wàcca. Xoolal foofu ngoon nu mu dee mel. Gis nga su fa police newul sax mooy tane sax police mu taxaw fa, because police bi si boppam daf dee dem ba jaaxle. Tey balaa nga àgga si fooy war a demee Coastal Road, am na benn yoon bu fa nekk, dafa dem direct, da ngay coffre am Sinthiou al bi, doo laal ci marché bi. Tey foofu yoon boobu bu ñu defaree bridge bi, bu ñu ko defaroon, truck du jaar ci biir marché bi di xatal yoon bi, truck du fa jaar. But there is no calculation liy noppal nit ñi, duñ ko def. Amul benn plan bu ñëw teg. Moo tax ma ne la ministre bi lijjantiwul transport, amul benn, naka laa nu mu tuddati, indiwul benn initiative bu mu tegal transport pour mu sumut, amul. Sóoraalewul ko sax.
I'm urging it to the PS, the new PS.
Yes.
Transport.
Defuñ ko.
As as engineer.
Yow xam nga ne yow Ok, yow yaa ngi wax ne boo correct, boo ronoo bridge bi dem Yundum baaxut. Bu moo sànni carte foofu la jaar, foofu la faloo président Barrow, foofu la dugg ak motom boobu ñëw sànni si carte.
2016.
2016 ba pare député yi bu passé moom bu mu faloon bu tey moom ñoo UDP ñu ngi ànd.
2018.
Mu ngi bu ñu ko interview mu ngi dafa sona bëgg mu ngi travel all the way 400 kilometers mu ñëw sànni carte. Loolu tam bu mu demee Banjul mu ceeñ te di seen yoon boobu still now foofu passé na pax de kambu moo fa nekk nga riisu Bambali all Yundum. But lu ma laa wax mooy ne balaa nga agsi truck di jaar si marché bi, ay truck lokki da nga sometime tang moo fa dee nekk, load gasoil or load essence, trafic di jaam 10 minutes tang taxaw, amu na loolu c'est
Some of the areas, no, busy areas.
Soo defaral diversion si yu baax.
Just ease the traffic. Like for example today, sooy dugga li nga wax balaa nga am coastal si bridge bi.
Waaw, am na yoon bu mag bu jaar foofu.
Flyover bi nga dafa diversion dafay soo ku si amul soxla si bridge bi ko dafay wër rek dem.
Mu dem.
Dem yoonam. So yaa nga yaay yombal easy movement.
Yaa ngi yombal easy.
For example, soo dem Brikama si bool daral bi nga créé diversion, am na yoon sax mu dem génnee Jalambang High, Jalambang High, Sanyang Highway. Léegi ku amul soxla si Brikama, si marché bi, ko dafay dem si Gunjur Sanyang.
Waaye léegi est-ce que loolu da ngeen foog ne nit ku nga xamante ne xëj na moom li koy feeboo lay xalaat, xalaat luy feeboo askan bi dina ko defalee noonu?
Kon boo jaruñu.
Non, non, waaye lu ko feeboo xaw.
ku seelu muy
Non, li tax mooy parce que loolu su fekkee ne yow xam nga ne yow yëpp boo ko dugalee, boo defee li ngeen di waxee ni fekkee noonu la ko doxal, yu bari yu ñoo wax ni ay kickbacks, ay yeneen yi, yooyu yëpp du mun a am moccaat.
Kon dañu yore lawyer su boo su fekkee kuy xalaat ne moom, kuy xalaat ne moom.
Yow fii gay contract yi yow wax nga
Ñii macaatuñ de, fii macaat new fi de.
Lan moo am?
Suux la ñoo jël macaat, ñuy jël suux nga naan macaat. Macaat bu doon macaat rek réew mi dem na di. Ñi tànk yi ak briefcase bi la ñoo jël nga naan moo macaat.
Kon léegi yow ko
Macaatuñ de.
Léegi Bàyyi président waaye yow tamit bu yàq programme bi.
Fii macaat amul fi. Macaat laay bañ a dégg fii, lekk ba suura fi ne macaat amu fi, macaat bariwul.
Non mun.
Bàyyi li nga may wax ni.
Anyway.
All right, so yooyu noonu yëpp yow boo nee technocrate ñu ngi ci département yooyu, ay ingénieur comme ni ko Omar ñu ngi fa waxee. Yow xam nga ne brique bi boo koy def óor na raw na ba yu mag yi, óor na ne foog bis yi mu am. Ngir Yàlla bul avoidal truck si ñu ñëw si marché bi. Di fa toog ak tang si tang yi load essence war a dem Brikama wàccee ko, trafic di tight for 10 minutes. It's not safe.
Xam nga trafic.
Foo xam ne nag left and right nit ñaa ngi toog.
Man du ma gis sax. Xam na di àggu fa lu may lu ko congest. Li ñu wax ne c'est key development loo xam ne mën nañ koo def muy is traffic bi.
Waaw.
But the behavior of the people there also ñu fa nekk two, but two thing, but two important thing.
Would you allow me to ma yokka fa balaa ngay answer? Mooy seen operation bi, this clearing roads, est-ce que at the end of the day, because objective bi mooy
Sustainability.
Gars yi Brikama yi dafa mel ni moom den laal Brikama rek off.
Ah.
Den laal Brikama rek seen engine bi off.
Non, but non, balaa loolu xam nga bii bu sama coow bi loolu second round la woon.
Waaw, boobu ba léegi waxaatuñ.
Loolu dana de sa tontu bi nga nekkoon ak loolu ban impact bi léegi xoolal we Coastal
Xam nga loolu dugg dafa war a am sustainability, dafa am plan. Lii su ma defee lii mooy ñëw, lii moom mun na mën a yàgg ba suñ ko defee end of mu em ci amul njëriñ. Suñ operation Clear the Road, as far as I'm concerned, sustainability is not planned.
It's Then it's a failure again.
Yeah, because sustainability
Because I was yesterday, si guddi I was
Failure again ak fence nit ñu daane yëpp. Man de bu ma newoon si kaw yoon bi, li ñu daane dinaa ko delluwaat bu failee.
Sustainability is not So xam nga lu ko waral tamit, lu ma jàng mooy si loolu di xam nga mbir société nit yi soog si kaw tali bi, ñetti yëf daf ko cause.
I'm telling you.
Nu nit yi xooluñ ko, ñu fa toog cause nañ ko, xam ne waruñ fa toog. Council cause nañ ko, government cause na, ñëpp leen nañ ci loolu. Nit yi xam ne fu ñu toog waruñ fa toog. Xam ne jaaxle moo fa dugal oo yombal. Mu ne jaaxle mooy amul fu ñu dem. Oo yombal bëgguñ fay tax, bëgguñ fay rent. Boobu council de every day ñu leen fekk fa ñu correct revenue from dem, xam ne c'est illegal, it's not safe, ñu bàyyi ko. Government boo amee safety nit ñi, moo amee environment bi, seet xool na ko, seetaan na.
Nangut koo jël.
Waaw, ñu seetaan na.
But this operation, ni nga ko waxee woon ak ni nga ko doon doxalee, ñëpp ab ñu ëpp ci Gambien si ànd si. But li jaaxaloon nit ñi yëpp, ñu si doon wax mooy sustainability bi nga wax, ndax dina continuer, ndax dina.
Loolu moo la fa ñàkkoon control.
Yeah, but then gis nga fuñ mujjee, affaire yëpp ñëwaat na as normal ci. Léegi nag li ba kon lan moo taxoon ñu def ko?
I think suñ ñëw de second phase moom dañu xoolaat mbir bi thoroughly. For me, because for me, I have the one belief, man, lu may si dugg as a human being, bëgg naa si results. Su ma jël results, I'll fund back.
Waaw, problème bi mooy yéen da ngeen ci bokkoon transport sector, yaa ngi wax council ci ñëwoon ba si biir, ñu gis council yi bari xara withdraw after diggante ñoom ak Brikama, gis nga fu ñu mujjee, problème am na si. KMC tamit nu ñu waroon a mbir mi meluñ ci ak yooyu.
Xam nga Stakeholder issue always they war a work as a stakeholder. Comme ni ma ko waxee, I'll keep saying this. Bu ñëw start li, everybody is involved. But the way process going, we want to continue this course. Xam nga lu ñoo def dafa war a nekk collective job, not individuals.
Absolutely.
Gambia nag dañ bëgg a tur ku mel ni man Omar. Omar moo fi def lii. Loolu si nga suñu yëgoo rek mënuñ dem. Government alone cannot move this country forward. Council, but suñ collaborate based on the fact that reality, we will do something. Moo tax this, you know, I'm the president of the GTU. Today I'm the president. Lu ma war a def rek dafa war a nekk lan moo agenda président bi. But what la moo ñëw after Congress, that's it, mu si loxo gi Yàlla. You know, for me, that's the belief I have.
That's all.
That's the belief I have.
Loolu la rek.
This year, we are going for Congress. This year. Ku bëgg a come and contact, soo jëlee ñu life goes on.
Absolutely.
We are young, we can
Waaye fii boy, da ngaa wax président, doo bëgg a wax président bi dëgg.
But the fact is, Liggéey, we don't have that collaboration.
Bugguloo mu daxal.
And secondly, the communication aspect is very important. Because nit yi tamit nañ xam ne nit ñi tamit seen loxo matu seen gannaaw. So mbir dañ ci war a solal yu bari. But loolu dem na si biir loolu, for me, my vision, for my gis-gis, loolu ñàkkoon na. Indi na fi lorange yu bari. Lu lorange moom, for me, bëgguma si bokka kuy lor nit, to be honest.
Ah, lor nañ si ay nit.
Suma coobare, bëgguma boole nit, at least su ma laa roon sax, but development aspect moo war a ëpp yaaxa bi. Yeah. So, but the fact is, but I think as a team, am nañ discussion yàggut with them. Ñu ngi discuss the way forward, that what we can we do together to serve the Gambia. Because the most important thing is what we are doing, we want to serve the Gambia. So if we are doing something, Gambian people are not seeing themselves on it, amul benn njëriñ.
Absolutely.
Because the whole issue yëpp mooy na Gambia ni enjoy dal, am safety. So nag ñoo koy defal, ñoo liggéey ko dem ba gisoo sa liggéey. Kon sax war ngaa taxaw sa bopp. Yeah, for me, Yéeme na daal.
Yéeme na.
Parce que lu ñoo def moo dafa am sustainability. Lu ni ñoo, aha, xolaa ko, oya gongo. Nu ko dee, noonu la ko dee waxee. Lii mooy wax ji. But I think we learn from our mistakes.
Indeed.
But I hope so, because and also inform the general public.
Xam naa ne Waaw, maa ne moom ñu bare mere nañ ko ci.
lu ñoo def pour ñu mun a
You know, moom moo gënoon a fes ci affaire yi. Waaye hope ne moom tamit dinañ ko invite fii, ñu xool moom naka la gisee mbir yi ak ban rôle la doon play, parce que nguur moo ko jiitaloon.
Dañ ko santoon
rek. Waaw, exactly, mu doon doxal li mu doon def, moo taxoon mu ànd ak ñu stakeholders yi bari ñoo bokk. Bu da ngay gis ne at the end of the day ñu bari dañ ci xaroon ak del si gannaaw. So lan moo nekk problème bi? But hence they are discussing, as Omar nu mu ko waxee. We hope ne bu ñëwaatee, because right now man dama dee soo demee yenn area ma fi ne non, lii moom beneen affaire la. Fa mel ni lii musuñ ko fee def.
Yéeme na.
Yéeme na trop. Léegi, président, balaa ñoo dem si meeting bi ngeen am Sénégal, finally rek on the transport sector bi, yaa ngi wax ne ok, this year da ngeen war a dem Congress, but then soo xoolee si li ngeen doon sakku yu bari ci nguur gi, ndax feel nga ne apart from the yoon yu ban yi ak challenges yu ngeen di face, but one thing also mooy dog-dog pass bi still remain a concern. Another issue mooy the issue of garage. Another thing, ñu bari jàpp ne loolu moo mun a régler situation transport yi Gambia. Jooy ngeen ko, jàmbat ngeen ko, Yéen ak jàppante ngeen fa fii ak gars yi, but yet still gisuñ solution.
Suñu partner si government la.
Exactly. So loolu fan lañ ci toll? At what stage are we?
Dëgg dëgg dëgg, bu ñëw jiitu, bu ñëw si union bi as a leader, dañ fekk constant yu bari yoo xam ne ni mun na transport da nga koo sànni, da nga ko saaganoon.
Yeah, absolutely.
Ba tey soo ji ñu bari ñu ngi wax si transport, Yàlla jiitu yu la, not Omar. As a team. Duñ booloo as a team ba tey ñu bari xam na ne la mooy njëriñ transport.
But play nga ci a prominent role. Loolu moom Non, doo man yow, waaye ñun danañ ko wax parce que xam nañ ko.
Bugguma ko personalize.
Waaw, play nga ci a prominent role pour loolu mu am.
And number two,
am na time bi nga xamante ne kay
Li fi nekkoon fii la ñu fekk di.
Bu doon ñëw tamit dem fekk a series of organisation ku nekk di boobu union. So was how to bring those people together, loolu rek moo nekkoon problème. Ba Yàlla def na tey ba tey yow ñu bari gisee nañ seen biir. Kon loolu rek suñ ci emoon sax, macha Allah.
Ndam am na.
And number three, lu ma gëm as a leader, su mu bëggee move this country forward in transport, il faut ñu am system. Only system can govern us. Su mu bëggee dem si kanam, il faut ñu am system. System mooy govern nit. Loolu moo laakoon transport. Moo tax in 2021 ñu dem nationwide tour, defar report, jox ko government li fa li leen foog ne soo leen ko toppee di nga mën a sax transport. Donc fii naa ne am naa yaqin ne loolu government def si nekk di focus trop. Because tey lu ma ko waxoon tey, fekk doon fi garage. Man gisuma, man nag aw ma bu mu ñëw yow ma benn kayit woon ne garage la. Ñoom kenn joxuma benn kayit bu ma toogee si office ba tey lii kat garage la. Comme am garage, but in my term receive na eight official garage loo xam ne is documented, legal document, they have stapler, everything. Kon that alone is a big achievement. Number two, last week sax, even the government ministry form a task force because am na nationwide, so survey pour ñu identify garage yi fan la foog ne garage, report mu ci government. Ñun last week government form na stakeholders naka lañ identify ñu mun a make that place allocation pour mu nekk garage. Kon that alone is achievement. Ñu jógee fa, in terms of road network, we discuss it. Recently, we are with the Ministry of Transport, NRA, launching of the road safety activity, because road safety is a stakeholder issue. No organization can single out it bu ko def bosam. Moo tax ñu jëne askan bi lan moo indi accidents, lan moo ko waral, lan lañ foog moo ko waral. Pour ñu dégg askan bi, we can go back as a team and try to make those and the reality. Loolu commencé na recently. Government right now war naa ko tey, dama ko dee wax ne di loi yu am is not fit for the purpose. Moo tax dinañ compter nekk ci coono. But the zero convey Ministry of Transport launch na pour ñu review all the Motor Traffic Act.
Boobu moom lu war la moom, dafa yàgg trop.
Suñ ko reviewee, we are not going to only the Motor Traffic Act, because that is the only one single aspect of the road. So in this new one, this proposal is the Road Transport Act, all inclusive. Mooy soo bëggee nekk driver, lan moo la war? Soo bëggee nekk transport, lan moo la war? Yow client, lan moo la war? Ku nekk dina am responsibility. You can move this. But the current laws we have dafa wax only the operation of the vehicle, but the rest def si silence, it's not there. But government bi form nañ task force, ñu committee ba even pour ñu review la, ba am nañ fund, ba award nañ ko compagnie pour ñu revise the Motor Traffic Act, mu nekk a standard of the mun a xam ne mu correct, mu match with the current status quo and international approach.
Absolutely.
You name them. In terms of the drivers' welfare, toog naa fa ma ne ñu ne dañ ne buggi emal, mu ne leen wala suma gannaaw nañ em. Tey you don't expect anything good soo fekkee driver amul decent work. Mun loo fekk, mun loo promote road safety, mun loo promote the better transport system. Xam nga nit yi dina disagree. But lu ma wax dama ko based on facts. Tey the driver kuy def loolu amul decent work, xelam dalut.
That's a problem.
Su xelam dalut mënut a def. Hey, tey su ma toogee su ma kër bàyyi ma fa dépense, dinaa fi woo lu may wax du correct. Ba soo ñu may am sañ-sañ tey, am ma xaalis de ba bàyyi naa fi tey, am naa dépense su ma jabar di lekk. Ba su ma fi bàyyee su ma jabar war a dem marché, demagul marché, mënu ma fi wax loo xam ne dina make sense because su ma xel nekkul fi. Kon driver boobu buy dawal moto bi dafa war a nekk si Condition bu mucc ayib.
condition.
Loolu dañ ko saagane woon. Moo tax we are always calling Minister of Trade as far as the employment aspect is concerned. Drive transport is not an informal sector. Man su nit yi wax transport is informal sector, man the road transport dama ne it's not an informal sector. Lan moo ko mën a def informal sector? Man, I don't see any reason why we call it transport sector as an informal sector.
Maybe di training wise dañu wane kii Dañoo dem jànge.
Non. Lan mooy informal?
Waaw.
Xëy na pour ku ñoom ku dem si classe bi rek ñu train la, certificate la ak yooyu.
Even government bi laa, government bu may dégg, ñoom la dégg lan mooy informal. Koo xam ne ni driver buy dawal moto bi, driver bu ku nekk driver yaa ko jox license, am nga data bi. Informal bi, you don't have data, you don't have the control. But driver yaa ko dee driver, yaa ko driver license, yaa ko nom appoint as a driver. Number one, moto bu muy dawal yaa ko register, yaa ko jël ma plate, yaa ko dawal. You have all the nga nga ko call informal.
details,
How can you call that informal?
C'est a problem.
It's not an informal. It's not an informal, it's a formal sector. Government ñoo ko saagane rek.
Moo tax.
No, even insurance bu koy dawal is under your domain. Even the private sector, but you have the data. So it's not an informal sector, it's a formal sector. Government moo saagane driver yi, saagane borom moto yi. Moo tax tey ñu every day nit yi amuñ dal. But I feel that the new Road Transport Act dina include yooyu yëpp. Because tey, I keep saying this, driver bi jobam is not secure. Mun na ko daaxa tey, mun na léegi ku xam ne mu ngi li bala bala xamul ne kañ la koy daax, kon na def lu ko rek. Ñu continuer ko fii ba passé every day di ngay dem dem ñëw, ñu ngi ko condition ñu ngi based on the reality in the Labour Act, you can only work more than 8 hours. War ngaa dem noppaleku, war nga am retirement, war nga am social security, war nga am overtime, war nga am injury. These are not available for driver. Donc is the one who is driving people to their works. So nga ne kooku mu def lu baax, xelam dalut. Dañoo tooñ driver yi. They are not the cause, we are the cause, because dana war a pay, because driver tey may dëkk gars yi war a driver moo def di am xaalis nii. Ban driver nga mu sama tax doo moto ba tamba tax ban driver nga gis? Nun tey amut, because amuñ lu ñoo sambee tax 210 dollars kañ nga ko boole ba mu sambala tax.
Affaire la de.
Because driver tey ñun di transport sector ma fu nga ko jëlee. Xam nga dañoo yàq der ba
léegi nga dégg waa ñu ne soo joxee driver ay moto, seen bopp la ñoo liggéey.
Ma ne borom moto ñu ngi sama moto jënd FD comme suma kon su ñoo jënd suñu boppa noonu, naka ñoo jënd yokk seen moto yi? Soo fekkee ñun dañoo jënd liggéey pour suñu boppa, kon ñun ñoo war a jënd moto.
Waaw, absolutely.
Ba ku jënd moto suba nga jël jëndaal benn moto, kon ñu ngi ko liggéeyal, ñu ngi ko liggéeyal, ñu ngi ko liggéeyal. Ñun transport is the only sector, it's the only sector who make a significant employment.
Yokku na wér si te xam naa ne yokkuñ fay driver.
Fay ko moo tax our campaign with them, yow, we cannot Minister of Trade this. Ñun dañu pare sax kuy liggéey driver dañ ko war a appoint, nga jox ko document yoo xam ne ni dina am terms and conditions of the drivers, naka la liggéey, doo ko saagane use ko comme ne xam ne we start this project loo xam ne Minister of Trade xam ne moo tax man may emphasize ne we are not informal sector. Nu go to the ITF or ILO, 2019, resolution. The commercial transport play in accident 12 to 20% in accident, all accident lu ñu wax commercial lu si play, lu si play in whole across the global, lu ndaw la si play.
Lu ndaw la, ok.
Kon but the most importantly, nit yi la leen saagane driver yi, they are key. Tey soo bëggee nit mu nekk, soo jël ministre yi ak PS yi ak top civil ñu dal te seen xel baa dal, seen xel baa dal. Nekkoon di leen añaane bàyyi ma nekkoon di leen añaane balte ku njo moto njola gasoil jola moto bu yees job la lépp sa lépp dal, yow sa xel du dal.
Absolutely.
Driver boo xam ne mu ngi liggéey, xamuñ ne kañ la koy dàq, xamuñ kañ la koy dàq, ñu ngi ko war a fay nga ne 5000, amul benn pension. Su jeexalee foofu, su dee foofu jéena, su jeexee jéena.
Amul no insurance.
Amul no Insurance amul dara. Soo amee accident moo fay jaañ pañ. If insurance sax bañ nañ sax ba añaa leen driver bi ba jëlee ko insurance bi is not covered. You nga ne you are protect the human being, nga protect moto bi, protect passengers, ba you expect nga driver nag protect boppam. That is discrimination. Yëpp mu ngi xew si loi bi. Kon tey we don't expect anything good from driver because we don't do anything good for them. Lii mooy dëgga, lii moo lu jar a wax. Drivers are heroes. They are transporting the average of the Gambian people. They are doing their utmost best. Ba soo bëggee dara da ngay def dara. Soo bëggee, Olof Njaay soo dee naam da balaa ngay am naam da ngeen nefa, da ngeen nefa.
Waaw.
That is lacking. So we are calling the Minister of Trade. The Minister of Trade, his job is not about the trade aspect. The four combined most important sectors in his ministry. The employment is the most crucial sector in this country. Every government complain about the employment.
Xam nga la moo tax ñu ne ministry yi dañu war a work together, because dañ link, they are connected so many ways. Transport, of course, ak trade. So you talk about youth employment, you talk about agriculture and trade, you talk about sports and trade, because these are all sector yi nga xamante ne they can create job employment in many, many, many ways. But sometimes it's a problem.
2023, 2023, even my every year, May Day resolution, dama dee bind ne government dafay, they are targeting to create 150,000 jobs. Even transport sector alone can create this.
Can create that.
Because transport sector, ñun ñooy driver yi gor. Ku fi dawal moto, moto xam ne garage lay toog, ku ñëw ñu may dépense. Loolu employment. Nekkuñ ndax rek driver yu toog sax, ku amul liggéey fu ñu ut dépense, il faut ñu leen saagane ko. Ba te ku amul liggéey fu ñu garage ñu defal ba jox la ko. Suñu pay pension ñu ñoo leen dee fay, ñoo leen jox seen daily allowance, daily meals. We are saving government that money. You are saving the crime aspect because ñoom demuñ fay. Su ko xëyee ne garage nga ñëw nga am loo dépense yóbbu kër. Kon ñun ñooy gor. Ku ñu takk, ku ñu gërëmul bu ñu xas. Su dul ñëwul, hey, transport, agriculture is the
Waaw, yeah, is the backbone.
But transport is the wheel. Without not wheel, vehicle cannot move. Su tànga su ponjo moto du dem. Ku ñu bëgg a tax suñu économie dem, nañ follow transport, jox ko cër. Transport su ko jox cër nag, mun la ko jox cër by drivers behind. We are a key
But président, ku la déglu tamit nga wax ci benn aspect da nga fi, ok, yow, your role is to praise, maybe nga defend the drivers and all that.
Based on the reality and fact.
Exactly, but somehow tamit sa yenn njaboot yi la ñoo def discipline bi, léegi-léegi ñu ñëw behave ci tali bi, you know, it's something else. Recently gis neen fii driver bu ñoo def assault a police officer. You know, ba tey
You know, dina story bu ma si comment. Am na ku ma si call. Ma ne story police laa dégg. No, I cannot make my conclusion on that. Lu ko sentence. It's not about the dañ ko sentence failing to reflect the official tariff in his vehicle. Loolu la ko sentence for 1 month imprisonment. Loolu mooy maximum sentence. Lu ko sentence. Ah, dégg nañu ne am na criminal aspect behind.
Waaw, benn
Driver bi xaw ma ko. I don't know whether it's part of my union because I don't receive any complaint from any area. Suñ driver la nii ak nii. I don't want to comment. But the allegation side police laa dégg. I cannot make my conclusion on that. I cannot remain on that.
Ok, but on a general point of view ci driver
But soo fekkee ne driver lu mu wax moo ko def, I'm so disappointed. Soo fekkee lu mu ko tuumal, loolu la def, loolu mooy the reality. Lu am fii ne even not driver, as a perfect human being, you cannot think like that. But dama ne I keep dafa dina de go refer me back to my previous organisation. Ñun ñoom fi pour yar nit. Yar sa kër lay commencé. Ku yàqu sa kër, ñun mënu laa yar. But the fact is, di jigéen bi def ko ne def wala la rey. Yes, I hear all the side of the police. Dégg moom driver bi mun maa wane loolu moo am, ba soo fee loolu moo am, is so disappointed. But I don't know driver bi whether dawalkat moto la or driver, because driver am na, dawalkat moto am na.
Waaw, foofu nag foofu nag mooy mbir mi, foofu laa bëggoon a wax.
Fii nag ku gis moto
Organisation bi foofu tamit dafa mel ni dafa laag. Nit mun naa dem dawal moto, train moto within
Jënd oto rek dawal.
Lan moo ko still the authorities who permit them to drive the vehicle? Who authorized them?
Waaw, su amee license.
Am I the right to authorize people to drive?
Absolutely.
Do you have right? Who is have right? So employ, so authorize somebody who is not qualified to company nga jox ko, what do you expect from the guy? 0.0. So still the blame will go back to them, not us. Because nit su buggee defee commercial transport sector as a business, war ngaa mën a xam kii mooy kan. Moo tax the process bu clear. Ba ana yow Adama nga jox ko lan si mu dem. Every dem mu wax naka su dul noonu. Man waa ji xaw ma, dama ko gis si moto bi, gisuma lansinam bi, xaw ma fu mu dëkk. I don't see any complaint for any garage driver nii, dama ko dégg nii rek, kon ni nga ko déggee. Ma jàppee ko ne rek, moo tax dama want to comment on it.
Ok, that's fine, fair enough. Ñu move on, xam naa foofu la ñoo conclude mooy your engagement with the authorities. Dem ngeen Dakar, waxtaan ngeen again. It's the 10th, dama ko gisee, bilateral meeting between the Gambia Revenue Authority and the Senegalese Customs Administration. Demoon nga, xam nañ tamit jafe-jafe yi driver yi ak ngeen jàmbat ci yi ngeen di dund ci border bi, especially ci wàllu transport bi, moto, the amount of moto yu war a jógee ko Sénégal ñëw Gambia ak jógee Gambia dem. So what was the core issues yi nga xamante ne mu ngi woon ci table bi, especially ci sector transport, movement of good people, goods and services between the country? Lan moo ci li ci génn li nga xamante xëy na tey mun nga ñu koo wax ngeen gis ci seen bopp?
Thank you so much. The first and foremost, dinaa gërëm the Gambia Revenue Authority through their leadership, Yankuba Dabo, This is the first time we have been invited to be participate on that important gathering.
Commissioner General. All right.
Because mënuloo wax free movements, boole si driver.
Absolutely.
Because ñoo yóbbu the goods, ñoo yóbbu bagage yi. The role of the custom is two things: to collect the revenue and to secure the borders. Am I right?
Indeed.
But now, the revenue boobu ñoo collect mooy goods yi. Goods yi ku ko yéedi, the 99, 95% of the goods within the Gambia and Senegal transported by goods vehicles within the two countries. So if you know, our roads is very important there. The discussion center is different, but it's about custom administration. I don't want to talk about it. I'm not, but The one mooy the free Movement.
Man kay, transport bi la ñu interest. movement.
Moto su ñu demee frontière border dañ dee yàgg. The cost attached.
End of the day, that will translate to the consumers. Comme soo war a génne Gambia dem Bissau, di transit cost, di, you know, gross examination cost, di exit fee, ni soo boolee lii, di businessman na ko fay, o driver na ko fay, ba end of the day dina ko put in the cost of the goods. End of the day, we consume it again. So that means ba léegi dafay demaat ñëwaat. So ba léegi askan bi ngay sonal. So naka la ñaari custom war a liggéey yombal loolu ak dema ñëw? I make sure ne nit yi tamit comply pour fay tax. The only tax can put this country forward. Only tax moo mën a yóbbu ñaar dëkk si kanam.
Yeah, absolutely.
Parce que ñu bañ a nekk ay sama boy, bugg a ñëw daaxu laaxu, bañ a fay tax. Donc I told them, I'm on media. I will support, make sure ne nit yi fay seen tax. Man ku bugg a sàcc, man bugg ma ci bokk. Ne su ma ji kuy sàcc dinaa la wér. But the most importantly, Gambia ñu demee Sénégal. Balaa man may jàng moto, moo na jàng moto, fekkee naa ko. Su ñëwee Sénégal, di la jox, your entrance, di la jox only 10 days to be in Senegal.
Okay.
Based on the ECOWAS protocol says the commercial vehicle can remain in Senegal for 15 days.
15.
Yeah, based on the ECOWAS Article 5, the free movement, 15 days. But Senegal dina jox 10 days.
10 days.
After 10 days, da nga dem renew.
Again.
Again. But renewal dafay nekk seen regional key centers, regional custom officers. No, that's a transport cost. This is another cost. Soo fa demee, problème, soo demee seen place independent, that's a full day activity because dafa busy. Mais soo dem pour renew, dañ laa, even du official, ba di nga fay xaalis. If it's not official, but dañ ku la dañ koy jox xaalis mu tampel la, oo doo dem. These are all costs to transport.
Yeah.
But and so nu boobu su 15 days bu jeexee di nga dem pour yokkaat ko. But during discussion, Gambia, lu ma yëg ne mooy Gambian vehicles yi, Senegalese vehicles ñëw or foreign vehicles ñëw Sénégal, Gambia immigration, sorry, GRA will give them completely 1 month to be in this country without no hindrance, without no any constraints. So loolu la wax Sénégal de, su mu buggee free movement ne foo la war a jëkk clear, because man muy dem business, xam nga kañ lay ñëw. Bagage bi is under your custody as a custom balaa muy wàcc. So soo ma jox 10 days may jaabante nii, yaa ma jox coono. Ku jógee fi pour dem faju Sénégal, au Sénégal, bu ñëw Sénégal, bu ñëw Gambie pour faj fi, faj bi amul time. Soo ko ma jox wax 10 days, yaa ngi koy loru. So lii la waxtaanee ñun ñëpp pour naka la mën a yombalee, at least ñu jox Gambie tamit 1 month pour ñu mën a enjoy the same privilege kon lu leen jox.
Ñoom ñun li ñu am.
Because soo nee ECOWAS protocol dafay ne protocol, it's not a law who is governing us. It's just to yombal diggante bi. Kon ñun suñu diggante suñu paree pour yombal ko, nante ko ñun xoolee ñun lan moo xaj suñu diggante ñu def ko. But during discussion, I'm supporting all the custom, Senegal custom with their new DG Mbaye Ndiaye. Ñoo ñëpp dëggal na lu ñu wax mooy dëgg. Bi nga limité, xam nga ñaata Gambia moo nekk victime on this 10 days?
Bari na.
Ñaata, maa ngi si rek, ñaata Gambien ñoo fay, ñoo si 10 days boobu su jeexee on weekend, jéem loo change ko ba Monday nga dem, it's a fine attached to it. It's not a small money.
Te weekend kenn du liggéey.
Yes. And number two, de every 10 days nga day yokk ñaata moto Gambia moo leen Sénégal door ñaata xaalis la. Kon nu boobu fii la nga ko fekka. So in that regard, waxtaan na ba Sénégal Senegalese custom d'accord na Gambia custom ne ñoom tamit dinañ jox Gambian vehicle yoo xam ne they have Gambian national identity card, Gambian revenue to go to Senegal for 10, for One month.
one month.
Lu tax somebody asked me the story, why Gambian national identity card? Ñu ne some vehicles ñuy Sénégal, Gambian ñu Sénégal lañ toog rek. Moo tax Gambia la, ba borom Sénégal la toog, bu ko faa dëkk. That is against their policies.
Ñi si sóoraale yóbbu jaay.
Comme like sóoraale dem jaay, o bu ko dëkk ak moom foofu nekk fa. Ñun xam nga, that is their security person. But ñun, as far as we represent, we represent Gambians. We represent Gambians. We speak in behalf of Gambians. We expect a Gambian have a national identity card.
Yes.
Particularly the who is driving vehicle, 18 years, you can have driving license, you can have ID card based on law. The commercial driving license, you can have your ID card. Kon that means we represent Gambians. Ñun Gambian tey dina enjoy loolu, dem Sénégal, be there for 1 month.
Kenn du la disturb.
Kenn du la disturb.
Is that effective already wala kañ la?
After signing.
Ok.
Ñu ko war a employé ñoo toog di si meeting ak daari DG su ko signé la mooy la ma immediate effect.
So sign nañ ko already.
The same place la automatic.
Kon
And number two, another privilege lu ma ci am mooy lu ma ci gën a ko si meeting bi, discuss na many things. Nu dëgg dëgg gis naa fa the competent Gambians yoo xam ne ñoo dem meeting bi ne I think they play a very good role. But the opportunity bu ma may man as a leader, all these border posts, the custom officer border, I know them now. Both Siliti, Ziguinchor, Umpa, no, Umpak, Bajara, Wellingara, Jiboro. So I have all them their contacts. So that means tomorrow, suma driver su demee foofu, mu feel ne mun naa ko directly. Kon that's another plus for me. Moo tax may oo suma driver, please. Soo leen bëggee ma am kaddu, ma am baat, Bu leen tooñ waaye ku leen tooñee Kolda.
Ok, kon am na solo.
Loolu am na solo.
Alright, jërëjëf, loolu am na solo. Xam naa ne dañ ko may tuuti mu noppaleeku, den su ñëwee ñu finalize, wrap up, surtout ci congress bi, ndax président dina dem second term, bëgg na ñoo xam ndax dina laaj ci am déet, ak tamit naka lay demee, ndax dina campagne. Tamit monsieur le président la de. Wala waaw, kon dina ko
Sa la bëgg a fal léegi.
Waaw, dañu exactly. Ñu dem short commercial break rek, ñëwaat with the newspaper review, and then right after that ñu wrap up waxtaan bi, inshallah. Stay tuned, we'll be right back.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci ëllëgi dem ak dikka ci réewi Gambia. Lii di yooni Bertil Harding Highway, 20 kilomètres la ak ñaar. Ñaari yoon la yoo xam ne ñëw nañ pour wecci ak taaral dem ak dikka ak yombal jokkalante bi fii si suñ réew. Ngir yombal dem bi ak dikka bi, yoon bu nekk dañ ko def ñetti pàcc, maanaam three lane. Bi nekkee ci sa càmmoñ mooy ki nga xam ne mu ngee daw bu baax. Bi nekk ci digga bi mooy kiy daw diggi dóom. Bi nga xam ne nag moo nekkee ci sa ndeyjoor mooy ki nga xam ne daw bu em lay daw.
All right, welcome back. This is Africa TV, and you are watching, of course, today's edition, that is, of course, Thursday's edition of the Good Morning Africa program, right here on Africa TV on the 1st of August 2024. And of course, Omar Ceesay, the president of the Gambia Transport Union, is our guest this morning, and we have been widely discussing on transport-related issues in the country and, of course, beyond. Now we will get into the final segment of the program, that is the newspaper review, and Mohamed Garme Mbai is standing by for that. Garme, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la rek nga ñëw ci yéenekaay.
Maa ngi lay fay, Amadou. Maa ngi nuyu suñu gan bi, Mr President Omar Ceesay, di nuyu mbër, di nuyu ñi seetaan Eye Africa TV yëpp, rawatina pàcc bu si mujj muy li gën a fës ci yéenekaay.
Acca, ñu bàyyi la nga doxal.
Mi ngoog, ni ki ñu koy defee saa bu ñu xëyee, dañuy faral di am yenn ci kër ëttu yéenekaay yi ci biir réew mi ak ci biti réew. Tey ci yéenekaay yi réew mi am nañ fi di Standard Newspaper, Foroyaa ak di Point. Ci yéenekaay yi biti réew yi am nañ fi li nga xam ne mooy Le Dakar, am nañ fi tamit bi nga xam ne mooy L'Observateur, lii Quotidien moom it mi ngi fi. Bu ci nekk nag bind lu am solo, waaye bay ci say womi tànk des koy dooree ak yéenekaay yu réew mi. Ñu xool la ñu jaaraay xëyee tey, muy di Standard Newspaper la ñu xëy jox, moom it bind lu am solo ci xar-xaram mi. Gis ko defee rek ñu ëñ ko xool xët bu njëkk buñ ci yàndal bokk na ci National Human Rights Commission, ñu daal di nag di yedd wala sax ñi nga xam ne ñooy way politique yi, rawatina seen kilifa yi, ngir ñuy moytu di yëkkati ay kàddu yoo xam ne mënees naa indi xaajaloo wala sax yee fitna ci réew mi. Ginnaaw ba nga xamee ni nag gis nañ fi kàddu yi fi jiboon ci ginnaaw, moom nag di Emmanuel Diouf di chairman bi daal dina xam ne daal ci jamono yi nga xam ne ñu ngi doon tàggat stakeholders yi lu jëm rek ci wàllum kàddu mbañeel, maanaam hate speech. Ci noonu nag ci la posé woo, maanaam profito ci boobule occasion, daal di itam yeddaale ñi nga xam ne ñooy way politique yi, fàttali leen itam lu jëm rek ci élection yi ñu dëgmal, waaye itam xaatim bi nga xam ne amaloon nañ ko ci nangutoog jàmm googu, muy peace accord bi nga xam ne ñoom seen bopp xaatim nañ ko, ñu fàttali leen nes lañ ci demee di yëkkati kàddu jàmm, waaye kàddu yoo xam ne du indi benn fitna, te itam nag du indi jaxasoo ci réew mi. Mu daal di xam ne itam ne na ci ñëpp daal di bokk booloo ngir rek gis ne bennoo am na ci réew mi. Ñu wax ci leneen, Lawyer Ousainou Darboe, ginnaaw coow lu bari itam mu ne mikk mikaaral, moom nag ma nga daal di jëm fa nga xam ne mooy ca Spain, ànd ak ñi nga xam ne mooy Amadou Sané di national trésorier bu lang bi, ak itam nag ki nga xam ne mooy Yaamu Ndaw Yaabo, moom itam mi ngi ci di national président bi. Ñoom nag tey jile dinañ yegg foofee nag ca Spain, ñu war a amal nag ab congrès boo xam ne UDP diaspora ñoo koy amal foofee. Ñu bari nag war a fàqe ko ci gox yu fasantikoo yi ci tugal, maanaam Europe ak itam ci Amérique, ngir teewee ko. Dina door nag ci 3 fan ci weeru august ak ci 4 fan. Ci loolu nag UDP seen njiit li di Lawyer Ousainou Darboe dina fa nag amaale yeneen waxtaan yoo xam ne dina ko séq ak ñeneen lu wuteeg sax boobule ndaje. Moom Lawyer Ousainou Darboe dina ko amal foofee. Ñu wax ci leneen, Gambia Embassy ba nekk ca fa nga xam ne mooy ca Bruxelles, ñoom nag ñoo daal di woon rek host après Bis boo xam ne ñu ngi ko jaglewoon rek muy West Africa Day, doon wane nag li nga xam ne mooy mbatit yi, maanaam culture ak aada yeeg ya ca rek daal di aju. Foofee nag ñu ci bari ci ay ambassadeur ñi ngi woon foofee teewee boobule ndaje ci embassy bu Gambia ba nekk ca Bruxelles. Ñu wax ci leneen, attekat bi di Justice Ibrahima Jaiteh daal dina nag joxe ndigal ñi di Gambia Armed Forces ngir rek ñu daal di fay ki nga xam ne mooy Kono Construction lu ëpp 5 million ci kopparu dalasi, ginnaaw ba nga xamee ni kooki di Kono nag dafa am liggéey bu mu séqoon ak ñoom ci lu jëm rek ci ay pool yoo xam ne la fa nekkoon ci ab tilim ak salte moo leen ko daal di génneel ŋaccal ba mu set ci barracks yu bari yu nekk ci biir réew mi file. Ci noonu nag ñoom fayuñu ko woon koppar gi, mu yóbbu mbir yi nag ci yoon. Attekat bi di Justice Ibrahima Jaiteh jox na ko dëgg, daal di sant itam Gambia Armed Forces ngir nag ñu daal di koy fay lu ëpp ci 5 million ci kopparu dalasi. Ñu wax ci leneen, njiiti réew mi yéegati na ci avion bi wàcc foofee ca Mauritanie di teewee naataangoom ki nga xam ne nag des ko tabaat waat bés ko war a waatal, moom njiiti réew mi Adama Barrow. Foofii nag la daal di teew ca réew Mauritanie. Ñu tëj ci boobu la yéenekaay, ubbi beneen muy di Point newspaper, moom it xëy bindu lu am solo ci xarxanam gi. Su ko defee ñu ëñ ko xool xët wu njëkk buñ ci àndal, mu dellusiwaat ak ñun ci Gambia Armed Forces. Ñoom it kenn ëpp leen li nga xam ne rek moo di coow liggéeyloo nit ki bañ koo fay, waaye itam àttekat bi moom ne leen par force di ngeen ko rek fay. Moo tax it mu joxe dogal ne nañ ko fay loo xam ne rek àgg na ci 5 million foofi ca li nga xam ne rek mooy liggéey bi doxoon ci seen diggante. Ñu wax ci leneen, lu waay di def na rafet, ndax nguur du rek daal di doon ba faw. Loolu yi nag la ñu Guinée di fàttalil ci ki nga xam ne moo fa nekkoon muy former military ruler boobee, moom nag di Dadis Camara, daal di nañu ko teg daanu 20 ati kaso ci rek ay ñaawteef yes ko doon tuumaal ci jamonoom. Ñu wax ci leneen, transport ministre bi nag daal di yoon ngénte, maanaam lonj GTSC seen rek bile kaat ñu tuddee Tamo, muy rek ab kaat boo xam ne ngir ñuy gën a mën a yombale demlante beeg dikkalante bi ci biir réew mi. Loolu nag xam naa dina neex ku ci mel ni Mr President Omar Ceesay. Ñu wax ci leneen, GPU Gambia, li nga xam ne rek mooy Press Union, muy mbootaay gi ëmb ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xibaar yi ci réew mi. Ñoom nag ñu ngi doon séq ak stakeholders yi waxtaan ngir rek nu ñu jëmee ci access to information policy dialogue, muy ñu waxtaan ci lu jëm ci li nga xam ne rek mooy nu ñu jotee ci xibaar, te nag mu am loi boo xam ne des ko rek daal di jàllale ba noppi. Loolu nag séq nañ ci waxtaan ngir ni ñuy xool buñ tollee ca ndoxal ga nu muy rek gën a mën a jàppandee. Ñu wax ci leneen bile dañ koy jàll ñëwaat ci ki nga xam ne rek moo di jooj bi di Ibrahima, ki nga xam ne rek mooy Ibrahima Jaiteh, moom itam mu dellusiwaat ak ñun foore yàlla sax xam naa tey jaaraay dafa nelaw, moo ñu daal di xam rek ne Gambia Armed Forces sant nañ ko ngir rek ñu fay businessman bi le lu ëpp 6 million. Moom la ñu daal di rek xamal ci ginnaaw ba mu leen rek defalee ab liggéey ba noppi, ñoom itam ñu daal di koy rek bañ a fay. Loolu nag demoon ca. Ñu wax ci leneen ba tey ci Foroyaa newspaper, dañu xamal daal de ñenn ci ay student jàpp nañ leen ak ay prison officer ci rek lu jëm ci ne des leen jàppee ay sinébar, maanaam rek drogue. Bu ñu demee nag ba prison officer yi ñoom di dugg ci loolu yi, kon nag moom mbir mi kenn xamutu ci dara. Ñu wax ci leneen, ñaari nit la ñu rek daal di yóbbu nag ca attekaay ba. Li ko waral nag dañoo sàcc li nga xam ne rek moo di ab nag ak itam nag xar. Loolu yi les rek sàcc, bu ma ñemee woon Mr Nyang de dinaa ko ci tuumaal. Ñu wax ci leneen ju nga xam ne nag moo di jëwriñ di ñu dénk wàllu public service ministre bi, moom nag daal dina xam ne nag nguur gi wala sax ñoom ñi ngi xoolaat lu jëm rek ci wàllum payoor yi, maanaam salary yi ak allowances yi. Xanaa du ñàkk des ko rek daal di bëgg a yokk ngir rek mbir mi du nekk rek ci National Assembly ak député yi képp, waaye mu gën a tasaaroo. Amadou, yéenekaay bi réew mi lii la ñu xëyee woon. Su ko defee ñu dem ci frontières yi, xool yéenekaay Sénégal yi. Réew mi nag moom Sonko la def mu ne fàng ci xëtam bu njëkk. Moom Sonko nag di wax ne daal lu jëm rek ci li nga xam ne nag mooy l'accident yuy nemmeeku ci kaw yoon yi, ginnaaw bi nga xam ne gis nañ muy jéem a jégg dayoo, moom nag woote na li nga xam ne rek mooy ndaje moo xam ne dafay nekk rek interministériel, li nga xam ne moo di meeting boo xam ne su ko defee nag jëwriñ yëpp ñooy daje ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu yoon yi, yan matuwaay lañ ci jël yoo xam ne nag dina fexe ba gis ne l'accident yu bari yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci kaw yoon wi des nañu ko rek daal di dakkal. Lu jëm ca Touba, nguur gu yees gi daal dinañu xamle ne des nañ ci def seen kéem kàttan ba gis ne rek dinañ amal organisation bu jaar yoon ci màggal gu ñu jëm ni le muy Ila Touba foofee ci dëkkub Xaadim Rasul. Ñu wax ci leneen, L'Observateur moom it xëy bind lu am solo di ñu xamal ne Cheikh Dieng Sonko dàq na ko, moom mooy kii ñu njëkk a dàq ci Nguuru ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Ñu waxaat ci leneen ba tayaat nag ci Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu xamee daal ne du ñu nanguuti kenn di tere li nga xam ne rek moo di muuru ci school yi foofee. Waaye kenn ci ki nga xam ne nag moom muy Mamadou Talla daal dina rek nekkoon sax li nga xam ne rek moo di jëwrin, maanaam ministre, daal dina fàttali daal nguur gi wala xelal leen sax ne buñ ci bëggee dox, ni ñuy war a defee mooy duñ ko teree ci xët-xët gi wala jël décision boobu, faaw ñu waxtaan ci, xool nes lañ koy rek defee ba nga gis ne ku ci nekk dina ci gis sa bopp te kenn du ko rek daal di bañ. Noonu yi daal la leen ko daal di xalelee. Ñu wax ci leneen, lii Quotidien moom it bindaat lu am solo. Ñëw nañu ONAS, ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Dieng jiite woon boobule di ONAS, daal di nañu ko dàq, daal dina limite nag. Lu tax ñu dàq ko bokk na itam ci yenn ci ay doxalin yoo xam ne mi ngi ko doon rek daal di doxal yu ñu jàpp ne daal jekkul woon ci nim ñu ko waxee. Ñu ñëwaat ci leneen, ki nga xam ne moo di Moussa Dadis Camara, moom ci boppam ne nañu daal tëj nañ ko 20 ati kaso ginnaaw daal ba nga xamee ni ci atum 2019, maanaam atum 2009, ngeen baal ma, 2009 ci Guinée, mi ngi ko doon jiite ak yenn ñaawteef yu mu fa doon def. Moom nag daal di nañu ko nëbbu jant bi. Ñu wax ci leneen, la Dakaroise di ab yéenekaay yi, moom nag xëy na moom it bind lu am solo ci rek xarxanam gi, delluwaat ak ñun nag ci docteur Cheikh Dieng. Nañu daal moom 3 weer képp la toog ca toogu ba, ñu ne ko acca nel mott. Ñu waxaat ci leneen, Dadis Camara moom nag daal dinañu ko tëj 20 ati kaso ci rek crime contre l'humanité, maanaam rek ay ñaawteef yu ñu jëmee woon ci doomu aadama yi, Amadou.
Alright, jërëjëf ci leeral bi. As always, faram-fàcce bi am na solo ci ni nga koy indee, mu doon lu am solo. Xam naa ci kanam incha Allah di nga dikkaat gën a faram-fàcce yëpp. Xam naa ñu bàyyi rek nga
Mooy féliciter Mr President Omar si taxawaay bi nga xam ne mu ngi koy am. Boo koy seetaan muy dem ak ay naataangoom, moo xam Sénégal la nekk, moo xam feneen la nekk, da nga gis nu muy taxawee, da nga xam ne because of Omar fu mënti dem Gambia la nekk di represent, muy General Transport Union. Waaye General Transport Union bi ñëpp si leen bokk, muy man, muy yow, muy keneen, because su nekkut ñuy dawal rek, waaye ñun dañuy fay paas di dugg si oto yi di dem. So kon li mu nekk di def, faaw ñu féliciter ko, ndax bu ëllëgee bu fekkee daf ci def lu naka su dul noonu tamit, dañu toog ñu criticize. Waaye kon bu fekkee ñu ngi gis mu ngi def jéego, faaw ñu féliciter ko ci loolu, encourage ko tamit mu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, mbir yi gën a tege ci yoon rek. Su ko defee bu ëllëgee boo fi jógee tamit di nga fi bàyyi legacy boo xam ne keneen ku lay wuutu dina am problème mu because of dafa am ku mu fi bàyyi mu doxal bu baax a baax. Waaw, ñang mën naa nekk suñu candidate, ñu samp ñang pour mu taxaw nekkal ñu fa. Waaye xam naa daal moom, waaye yow it boo fa taxawee daal di nga ko man. Mi ngi noonu. Soo ma dig leen daje Amadou, bu benn waxtu jotee ba tegal 30 simili, ñu ñëw ci xibaaru bëccëg gi, gën a yaatal li nga xam ne mooy xibaar yi ci biir réew mi yaa.
Thank you very much ci loolu, leeral bi am na solo. Su ko defee, président, ñu jaajëfal la bu baax. Su ko defee ñu jeexale ak fu ñu ko waxee rek, mooy congrès bi kañ la ak ndax da ngay sampuwaat laajte deuxième mandat ni ko gars yi di waxee, stakeholder wala waaw, yow tamit nga dem di.
Yeah, congress bi inshallah by November la nekk.
Ok, November inshallah.
We don't agree on date yet. But Yeah, ñu ngi si waxtaan.
ñu ngi si waxtaan. Ok.
Mbaa dinaa sampuwaat or not. I know I start the series of issues. But that will depend of the members ñu ma fal. Because remember, man nit yi ñoo ma indi si union bi as a leader. Nekk na suma coobare maa bëgg a jiite.
Déedéet.
So am na diir bi, am na lu ma fi def. So dinaa def assess rek. Because nit balaa ngay nekk njiit, fekk ñu bëggal nga nekk njiit.
Waaw, tigi.
So suma members yi si ñoo la des. Suñ feel ne still they need my service, I will sacrifice to serve, but suñ feel they need somebody else, dinaa jox ko chance mu continue. Because I feel ne dama nekk serve nit ñi. So nit ñi ñooy determine whether bëgg na ma nekk si njiit or not. Because I'm very young. I have a very long way to go.
Inshallah.
Yeah, but suma nit yi nag, suma ñu ma jiite mooy driver yi, ñooy determine ne whether dama bëgg ma serve leen again or not. Ñoom su ko bëggee, lu mun na jar rek, lu ma muntu jar nag, dinaa sacrifice for the Gambia, xam na ne.
Am na solo. Am na solo, inshallah. Am naa lu ci munta am ci diggante bi, di nga ñëwaat ñu waxtaanaat fekk mu gën a jege.
Non, ma xam nga soo nekkee njiit moom lu nekk lu neex rek ngay dégg. So yaakaar na yow laay bàyyee mic boobu.
Waaw, boobu Waaw, moom mi nga xamante ne fekkee na.
as a journalist. Fekkee na.
Fu mu méttee ak fu ñu toll tey.
Fu mu tolloo mu xam na.
Am na lu bari.
Su ma bëggee wax dama foo wax ne waa
kenn gars yi ñoo ne waaw, saabu du foot boppam.
Boppam.
Waaye nag am na lu mu fi wax, li nga xamante ne fu mu ko fekkoon ak lim indi, loolu rek foog naa ne doy na.
Loolu moom, if man ma fa bëgg a nekk candidate sax, xam naa ne su ma fa ñëwee sax naa def lu em noonu. Man moom mu bëgg a ñëw challenge ko. Xam naa ne sax he did a lot.
We did a lot. We did a lot.
Yeah, they did a lot. Because fu mu jëlee, fu mu fekk bagage yi ak fu mu ko yóbbu ak cër bu ñu leen cëreel tey, nguur yi duñ daan toppatoo ñii sax, dañoo wax ne ñi waxi caaxaan la.
Ñoo nga ñun, man suma first focus mooy just to build institution. It's not about the, mooy soo bëggee represent, nga am institution bu ko represent, mu ñëw foundation. Ñun xam nga people think ne GTU dafa ñëw, dañ dem Congress jël ko si. Ñun dañ start from zero. Dem fee ko fi dara. Dañ ñëw register a new organisation. Registration alone took almost 2 years to 3 years. Di fekk nañ fi different parties, different people ñu ngi liggéey. Bring those people together pour ñu form one organisation was very difficult.
Yeah, absolutely.
So loo man, for me, my focus was to build an institution first. Léegi su ma fi jógee, ku ñëw da ngay fekkaale système bi, you start from there and move forward. But dañoo tey nga start zero, nga bëgg a dem. Loolu I feel ne that's not, loolu moo ñu sonaloon.
Dëgg.
Ba macha Allah, Olof Njaay ñu ne su see moon sax mu ne.
Waaw, loolu.
Dégg nga. All right, su ko defee ñu gërëm ko. Mon Ñang, am na looy tëjee?
Waaw, jaajëfal ko rek.
Ko fekkee ne am na lu moo dénk njaboot bi rek, waaw.
Waaw.
Yeah, lu ma dénk njaboot
bi, loolu moom lu am solo la, nawet bi ak yooyu.
Nawet la nekk. Xam nañ ne driver's license bi is a constraint right now, the physical card. Yëg nañ tamit suñu njaboot yu dem Sénégal am na si coono yu bari, because even memorandum bi sa police dinañ ko dee jaay. It's not a free, it's supposed to be free, but it's not a free.
Police yi Gambie fii.
Yes, because Senegalese are not accept, do they accept the receipt. So then, because they feel that license is document is expired, the police, they will explain lu tax amul license. So that's loolu moo indi memorandum bi. So memorandum bi, soo dem pour jël ko station bi, it's not a free of charge. It's supposed to be free of charge, but it's not a free of charge.
Yeah. Naam, stamp bi la.
I know.
No, stamp ma rek du seen xaalis, su xaalis la. But di leen jégalu, xam na ne ministre bi gis na ne mu ngi this month dina mbir bi na sof. Kon ñu ngi ñaan Yàlla façon yi moo bañ a dal. And so that su ñu indi new system, please, maa leen ñaan government, please, with due respect, na implement loi bi 3 years. I think it's key now. As a sample, as a leader, good governance, da ngay topp the principle of the law. 3 years na nga ko implement for the interest of the Gambian people. And day ñaan driver yi, accident yi bari nañ, ba ku nekk muy def si jéego, ba let's come together, gën a bàyyi suñu xel, good def ndànka, dal ndànka.
And what would be advice buy taw, driver mu ngi daw, yëpp ay nit, muy taw, what should be the
Xam nga soo tawee dafa am series of factors yu di nekk. Number one, tali bi dafay slippy, dafay tax. Number two, ñi nga xam ne tali Gambia, wide margin line yi, parce que rural Gambia amuñ fi. Kon daal mi doo xam tali bi fu mu em.
Fu mu yem, yeah.
Number three, sa vision bi du jee sori, sa gis du sori. Number the bypass. Kon luñ gën a advice, soo fekkee ne gis loo based on yow yaay driver, yaay toog si steering bi. Soo gisee you're not comfortable, park si fa nga bàyyi bi taw bi wàññi ko. Pour nga mën a gis, pour sa kaaraange ak kaaraange other road, not only you, and other road users. Because yow tey, mon ña mun naa nekk dawal, Omar mun naa nekk dawal, safe mu ngi gis, yow gis loo nga ñëw fekk fu ma nekk.
Mu indi problème.
Mu indi problème.
Yeah, absolutely.
Donc yow di Olof ñaam living, bakkan bu ngay sàmm, mun na la sa bos ëpp doon bos keneen. So ñu ngi ñaan driver yi, alal bi fii la nga ko fekk, fii la nga koy bàyyi. Balaa ñu ñëw, su maam yi ut nañ ko benn sangoo suuf, mënuñ ko jeexal. Ñu mënuñ ko jeexal de, fii lañ koy bàyyi.
Fii lañ koy
Kon ñu su nañ fi yàgga moo gën ñu ut ko bàyyi ko fi. Gars yi doon ñoo ñun, gars yi suma mbokk yi day gaaw doon trop. Man de bëgguma ko ma doonaa gum lañ.
Ah, Badou.
Kon def nanga rek moo ko mën a war.
Absolutely.
Yàlla rek waxu kenn dara, ba fagar moo gën faju. Yeah, du Yàlla wax na ko, soo bëggee am jaama, di nga def jaama.
All right. Merci beaucoup.
An kayra sulo man jamfa.
Kayra sulo man jamfa.
Inshallah.
Doman, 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 doman man kon kula.
Absolutely. Wala, wala de. All right. Merci, monsieur le directeur.
Waaw, jaajëfal ko bu baax.
Till demain, waaw.
Ak ñi toppoon kër gi ak Mohamed si yéenekaay yi. Xam naa ne tey ubbiwuñ line si, waaye konoon dina am ñu wax ak moom.
Waaw, ndax waxtaan ba am solo.
Dafa am solo nag, moo tax, waaw, léegoo léeg lu gars yi di wax, li duuf si nag bi yëpp, moo du xajandoor si cin.
Waaw, doo xajandoor sax de.
Waaw, duy xajandoor.
Yeah, man sax dama dee bëgg a sax su ma déggee prix ngi ubbi plateforme, dama ko dee bëgg a trop.
Waaw, Réaction si nga mun.
daf ma dee dimbale.
Absolutely. We will do that next time, inshallah.
Su rainy season sax dañuy am complaint yu bari yoo xam ne.
Yes.
Dañ ko dee bëgg a dégg, ñu see what can we do about it.
Fi ñu tàmbalee wax bi nu mu demee la, te gis naa ne, waaw, suma directeur mu ngi yëngatu, yow tamit doo bëgg a wax ak gars yi.
Suma directeur moom.
Soo tax ma bàyyi rek, ma ne xaaral.
Moo ña du dem.
Jaajëfal la yow tam bu baax si gérer, ni nga ko dee gérer, am na solo bu baax. Jaajëfal Omar ak ñu doon seetaan.
On the 7 daal bu la ma bàyyi sa kanam, waaw.
All right. Waaw, boobu.
Kon moom suma jarbaat la, boobu dinañu yóbbu feneen rek.
Non, this time luy ñëw du jaar si loxo Amadou de. Donate yi, donate yi.
Waa, xaaral rek yow léegi.
Donate yi daay may gérer, may gérer, maa koy gérer.
Léegi yow campagne al donate bi.
Mu ne dem jëndal lu ñoo jënda.
En tant que the best presenter in Gambia war a def birthday di muy yoor yi nii.
Bëgg naa ko fekkee daal.
Loolu.
All right, jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup, jërëjëf Modou Niang, jaajëfal ko bu baax a baax, monsieur le directeur, ci taxawaay bi, jàngat bi, as always dafay doon lu am solo. Gërëm garmi ci yéenekaay yi, jaajëfalaat bu baax Omar Cissé, président bu Gambia Transport Union, tey moo nekkoon suñ gan ci kër gi. Gis ngeen waxtaan bi nu mu tëddee. Amoon nañ yaakaar ne sax xam ne bu ñu ubbee line si da ngeen si doon contribuer, ñu ngi jégalu ci loolu, waaye incha Allah dina ñëwaat, ndax laal na sànq lu am solo mooy period license si 3 years bi. Loolu bu ñu demee ba di commencé di ko joxe nu mu demee, dina ñëwaat ñu waxtaan loolu ak yeneen incha Allah ci transport, ndax secteur bu am solo la ci réew. Président bi buy move, driver moo koy yóbbu. So ku munta move, bu dee ku feebar la wala koy takka kuy def leneen, you need a driver pour nga move, ñu liggéeykat yi yëpp. So loolu dafa am solo pour ñu ngi koy waxtaanee ci réew mi. Moo tax tey ñu feel ne dafa war a ñëw ñu waxtaan. Di leen jërëm, di leen sant yéen ñu doon seetaan fi ngeen munta nekk nag ci réew mi ak ci biti réew, di leen wax jërë ngeen jëfati ci ànda bi, safo bi ak kóolute bi. Jox leen rendez-vous suba incha Allah, édition bu mujj ju week bi di àjjuma incha Allah. Di leen wax jërë ngeen jëfati, ñu end ak jàmm. Have a nice day.